Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu alhakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fii ci maktabatu Cheikhil Xadim, daaray Kaamil. Waaye di ñaanal Mawlana Cheikh Mouhamadulil Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te yokk ay tawfeex. Waaye di nuyu itam mbooleem koo xam ne kilifa la ci biir dëkk Xadim di daaray Kaamil. Bi weeru màggal gi taxawee ak léegi, di fi amal ay jotaay ak ay waxtaan yoo xam ne dafay jëm ci tasaare mbindum sëriñ bi, lépp di ko waajale bis bi nga xam ne mooy bisu màggal gi nekk suñu kanam. Mu mel ne tey amaan nañ ci jotaay bu bees boo xam ne ki ñu ko war a defal mooy sëriñ Mamoun Diop, moo koy def, di waxtaane li nga xam ne mooy Tuuba wa awdaauha almaisiya alxulul wa taxaddiyaat, muy dund gi ci biir Tuuba ak jafe-jafe yi nga xam ne dina ko gàllankoor ak lan mooy nekk saafara si. Mu mel ne nag balaa ñoo jox mbokk mi nga xam ne moo koy laytaayal jotaay bi di sëriñ Cheikh Ndiaye, dañuy fàttali rek ne dañoo baaxoo conférence bu nekk ñu tubbee ko benn daara ngir mu jëmmale ko waxtaan bi, waaye lépp tënk ko ci rek ci bëgg a tasaare ak yaatal yëf yi. Mu mel ne ci kanam incha allah kon dinañ ci ànd ak daayira bi nga xam ne ñoom lañu duppee li nga xam ne mooy waxtaan bi. Xam naa dinañ ci agsi ci kanam. Buñ demee ba ci cëppaandaw bi itam dinañ leen jox ñoom kàddu, ñoom waa daayira boobu tombeek ñu ñëw incha allah. Ni ñu ko baaxoo di amale nag ci waxtaan bu fi jaar bu nekk rek, ñi nga xam ne ñoo koy topp ci li nga xam ne mooy plateforme digitale yi daaray Kaamil am, mën nañoo bokk ci waxtaan bi ci bu ñu amee lu ñuy laaj lu jëm ci li ñu doon waxtaane, mën nañ faa jooyal seeni laaj. Ñi nekk ci réseau bi dinañ ci copte lenn ci ay laaj, jagleel ko jëwriñ ji nga xam ne mooy def waxtaan bi incha allah. Loolu lépp nag dañ koy dugal rek ci baatu ci yaatal li nga xam ne moom mooy liggéey bi ak bëgg cee boole ñëpp incha allah. Kon damay daal di jox sëñ Cheikh Ndiaye mu daal di wéyal jotaay bi. Buñ demee ba si cappaandaw gi ñu ñëwaat fi ak waa daayira bi nga xam ne ñoom lañ ko duppee incha allah. Kon asalaamaaleykum.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam, di sant bu baax ci teew gi nu teew, nga xam ne waa Daaray Kaamil noonu may posé bi nu mën a teewe waxtaan wu amee solo ni waxtaan wi nuy bëgg a amal ak sëñ Mamoun Diop. Waxtaan wi jëm ci dundin wi ci biir Touba, jafe-jafe yi ak yan pexe lees mën a def ngir mën cee indi saafara. Ci biir loolu, laata nuy ibbi jotaay bi, dañuy wax tuut ci sëñ Mamoun Diop. Sëñ Mamoun nit la koo xam ne Touba gii la juddoo, fi la màggee, fi la jànge tamit ba am bagam ci atum 2014, muy 2014, série S2 fii ci lycée bii ci Mbàkke. Ginnaaw bi mu amee bac ba noppi, daal di dem université. Foofa ci 2017 am na fa licence en sciences de la vie et de la terre, ñu koy wax SVT. Ginnaaw loolu sëñ Mamoun tamit jot na def certification boo xamante ne nii dafa jëm ci alphabétisation en langue wolof, maanaam làkk wolof ak niñ koy bindee, aw tëralinam ci mbind. Sëñ Mamoun am na ci xam-xam bopp, jox nañ ko ca lijaasa. Ginnaaw bi loolu wéyee, 2020 ci la ba tey ci biir njàng mi muy wéyal, ci la am master. Master boobu mi ngi ko am ci li ñuy tuddee génétique des populations. Bu ñuy wax génétique nag, day doon loo xamante ne nii ci wàllu science mën nañ ne mooy identité nit ki, wolof di ko tuddee ceefaal yi, nga xamante ni kenn ku ci ne li nga ci am bokkule woo ko ak sa moroom, nga xam ne mooy tax nuy mën a ràññatle ndundat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw suuf. Ba loolu jàllee, ci atum 2022 sëñ Mamoun jot na def formation en biostatistique.
Bi loolu jàllee tamit, li ko dale 2023, maanaam 2023 ba tey, sëñ Mamoun ba tey ci biir université Cheikh Anta Diop ba nekk Ndakaaru, ma nga fay wéyal am njàngam di waajal doctorat ba tey en génétique des populations. Loolu moom moo jëm ci njàngum sëñ Mamoun Diop. Leneen li ci des mooy li nga xam ne jot na koo dajale ci maanaam expérience professionnelle, maanaam ci wàllu liggéeyam bi nga xamante ne nii mi ngi dale di jàng ak léegi ak di lu ñu toog liggéey, am na yoo xamante ne nii am na xam-xam bu mu ca jëlee. Loolu fi ñu koy tàmbalee mooy 2019 jot na def benn stage boo xamante ne nii mi ngi ko def ci lu jëm ci extraction d'ADN et PCR. Loolu nag ay xeeti xam-xam la yoo xam ne ba tey ci la nga xam ne jàngoon na ko lu jëm ci génétique, wax nañ ko sànq, da caa am solo lool. Loolu mi ngi ko defee ci laboratoire bi ñuy tuddee Biopass. Gannaaw bi loolu jàllee, 2021 ba 2022, sëñ Mamoun ba tey jot na def stage de maîtrise. Loolu lu jëm ci logiciel bu ñuy tuddee R. Logiciel bi jumtukaay la goo xam ne amaana wax naa ko sànq ci am njàngam, moom biostatisticien la. Biostatistique nag, buñ koy leeral ci lu gàtt lool rek, day xam-xam bopp dafa jëm ci wàllu natt ay lim ak li nga xamante ne nii loolu lañ jàpp ne lu war a dikk la, ñu war koo bàyyi xel, waaye nag mu def ko ci loo xamante ni dafa jëm ci ndundat yi, moo tax mu doon biostatistique. Léegi ci biir loolu dafa am ay jumtuwaay yoo xamante ne nii, wala boog ay jumtukaay yoo xam ne faaw rek nga peeg leen ba noppi ngir mën a def sa liggéey. Donc ci biir loolu ca la defee stage boobu. Bi loolu jàllee ba tey, 2022 ba tey, sëñ Mamoun analyste la ba tey en biostatistique ci genn kuréel goo xam ne ñu ngi koy tuddee Statistics Consultancy AB Square. Loolu benn menn mbooloo moo xamante ne nii ñu ngi leen di woowee GNGPop, foofu la koy defee. Mu mel ni loolu ci tënk mooy li nga xamante ne nii moom la ñuy waxagun ci sëñ Mamoun. Waaye ba tey it, bala ma koy fàtte, di xam le ne sëñ Mamoun dafa bokk ci kuréel goo xam ne ñoo ngi koy woowee Fariixul Xubra, wala boog Fariixul Xubara. Ci kuréel la goo xamante ne nii maanaam dañuy ànd ak comité d'organisation bi waajal lu jëm ci màggalu Tuubaa gi. Waaye tamit ñoom dañuy def ay études, maanaam di luññutu ci ay mbir yoo xam ne jàpp nañ ne lu amal njariñ dëkk bi la, di ko jébbal xalif bi ngir mu mën di ci bàyyi xel ci maanaam li nga xamante ne nii moom la fas yéene nos ci dëkk bi. Fi nga xam ne fa laay daanele, nga xamante ne nii bokk na ci amaana ñu dëne sëñ Mamoun ci bis bi tey, moo di ne sëñ Mamoun bindkat la, bindkat la, bind na ay téere, téere yooyu toll ci ñeent, nga xam ne day bind ci làkku wolof, di bind ba tey ci làkku français. Lim jot a bind ci làkku français, mën nañ cee lim benn téere boo xamante ne nii ay way la, mu duppee ko Ingéniosité d'une cellule à la pointe d'une plume. Beneen bi nekk téere boo xamante ni téere fent la, muy roman, mi ngi ko tuddee Enfer dans un paradis. Beneen téere bi ci topp di ba tey téere fent, di roman ba tey, waaye nag mu bind ko ci wolof, téere boobu mi ngi tudd Masaaxo. Téere bi mu mujj bind nag essai la, maanaam jéem jëm ci mbir loola, mi ngi ko tuddee Touba, deuxième ville du pays, organisation et méthode pour relever ses défis de développement. Amaana loolu bokk na ci li tax ñu dëne ko, ndax mooy li nga xamante ne nii moo jëm ci dëkk bii di Touba ak dundin wi ak jafe-jafe yi nga xamante ne nii amaana mi ngi fi tan war cee xalaat, indi ci ay pexe yoo xamante ne nii amaana dana jur saafara. Kon foofu laay daanelee kàddu gi, di ko dalal ci ndigalul waa daara ji, di ko jox kàddu gi ngir mu mën a dugg ci waxtaan wi ba ci kanam. Jërë ngeen jëf.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jox ku nekk cëram, di ñaanal suñu sang bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool ba mu mën a eggale naal yi nga xam ne mi ngi koy am waa jëme ko ci dëkk bi ak tamit ci yoonu maamam ju baax ja. Di am mbégte lool ci ñëw fii ci barab bi nga xam ne barab bu xam-xam la, waaye ci tamit contexte bi muy ci jamonoy màggal, nga xam ne dañuy wax ne su fekkoon ne xam-xam day nit ku yor jëm di dox di màggal si, waa kon mën nañoo jàpp ne fii lay dal. Di tamit rafetlu taxawaay bi ak tamit dundal gi nga xam ne barab bu tedd bi mi ngi ci saa yu ne, moo xam ci jamonoy koor la, moo xam jamonoy màggal, waaye saa yu ne rek ñuy nekk di sonnee xam-xam, waaye fexe it di dox ci loo xam ne nii day jëmale njàngaleem sëñ bi kanam ci ay waxtaan yu am solo, léeg-léeg mu jëm ci diine, léeg-léeg mu jëm ci yeneen domaine. Mu mel ne tey jii looloo waral nu teew fii ngir waxtaanee lu am solo, muy les conditions de vie à Touba, défis et solutions, ni ko Sëñ Mbàkke waxee, muy dundinu rek waa Touba ak tamit jafe-jafe yim làmboo, ak it lan moo war a mën a doon ay saafara ci yooyu jafe-jafe. Mu mel ne loolu la ñu fas yéenee waxtaanee tey. Mu tombeek nag nu bind ab téere boo xam ne nii moom dañ ko jooyal jëm ci dëkk bi ak tamit ci maam wàllu développement. Kon ginnaaw xëy na buñ nuyoo noonu, dañuy dugg rek ci jataay bi, waaye ginnaaw buñ santee nag ñi ñu fi fekk, maam kilifa yi, dalee ko ci ma Sëriñ Ousseynou, mu jàllaleel ñu suñu nuyoo ak suñu cant ci mbooleem ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci barab bi di fi xidma, di ko doxal. Mu mel ne nag thème bi moom dafa am solo lool, rawatina tamit ci contexte bi mu ñëwee, muy màggalu Tuuba. Ndax màggalu Tuuba moom mooy dëkk bi, màggalu Tuuba yi moom mooy defar dëkk bi. Lépp rek day tourner autour, waaw, ci màggalu Tuuba, lépp rek day delluwaat ci màggalu Tuuba. Nga xam ne képp koo xam ni bëgg ngaa defar dëkk bi, moom ci màggalu Tuuba nga ko mën a jaare, ndax yenn investissement yi état bi def ak yenn yëngu-yëngu yi, lépp lu ñu fi def daanaka moom ci jamonoy màggal lañ koy natt. Moo tax buñ dikkee ba ci jamono ji, ngeen jàpp ne kat ci contexte bi, ci contexte màggal, war na ñu waxtaanee dundinu nit ñi, waaw, ma dundinu waa Touba ci seeni jafe-jafe, ak it yooyu jafe-jafe nees di def ba indi ji kon ay saafara. Kon fiñ koy tàmbalee rek mooy di wax ne ñaare dañuy wax ne Touba mooy maam deuxième ville du Sénégal. Loolu nag mel ne léeg-léeg day doon, su ma ko mënee wax, handicap ci maam genn fànn gi, ndax ñu baree bari day mel ne boo nee Touba mooy ñaareelu dëkku Sénégal, day mel ne dañoo gañe benn trophée, mel ne dafa am lu ñu gañe. Soo waxee loolu rek dañuy jàpp ne daal Touba moom ginnaaw moom mooy ñaareelu dëkku Sénégal, kon ma egg na fa mu war a jëm, waaw, ma egg na ci àkkuwaayam. Te demewul noonu, ndax soo xoolee di nga gis ne donte moom mooy ñaareelu dëkk ci réew mi, waaye dëkk bi mu topp ci moom te muy Dakar, di nga gis ne lim rawee Touba moom bari na lool ci wàllu développement. Kon loolu xam naa moom la ñuy moom tijjee ci contexte bi. Léegi nag lan moo waral Waxtaanee lii am solo, waxtaanee ko am na solo, ndax Touba day dëkk bopp, xam naa dinañ ci ñëw sax ci biir, waaye dëkk boobu ni mu màggee, màggin wi daanaka woroom xam-xam yépp xam nañu ne wii màggin moom daanaka gisee su ko fenn ci àdduna. Waaw, màgg ci wàllu suuf si ni mu yaatoo, waaye tamit màgg ci nit ñi ko dëkkee. Mu mel ne ay nit nag fu ñu dëkk, dëkk ba di màgg, seeni soxla day gën a yokk. Léegi soxla yi nag ni muy yokkoo, loolu mooy jur yenn jafe-jafe yi. Bokk na it ci dëkk bi ñu koy dëkkee, waaye li ñuy wax lootaabe, waaw, maanaam li ñuy wax planifié, nga xam ne lépp da nga koy teg ci xam-xam, xam ren jii soo tàmbalee fii ak 5 at foo jëm, loolu lépp day des ci dëkk bi. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne tax na tey jii ñuy waxtaanee jafe-jafe, ndax su fekkoon ne xëy na lootaabe gi waroon amoon na, bu boobaa nit ñi duñu am jafe-jafe sax ba ñu toog fii tey di ko waxtaanee. Bokk na it ci li waral tamit waxtaanee maanaam thème bi mooy maanaam Serigne Touba, maanaam dëkkam bi da ko sange, waaye tamit dafa ñaan Yàlla suñu Boroom ba mu may ko. Waaw, ca maam téeram ba Matlabul Fawzayni, nga xam ne kon dëkk bi moom ala kulli haal dëkkub xéewal lay doon, dëkkub ngëneel, dëkkub jàmm, dëkk bu am sutura, dëkkub xam-xam. Loolu lépp nam ko ñaanee noonu lay amee. Waaye nag lenn lu ne xëy na ak ci maam jamono ji muy ñëwee ak yu na demee. Kon ngir ñu dox jëm ci maam sëriñ bi, dëkkam bi ni mu ko rëddee mbaa boog ni mu ko waajalee ak it fam ne fa la jëm, kon yell na ñu waxtaanee dëkk bi ak tamit nit ñi seenu dundin, ndax méngoo na ak maam sëriñ bi nam ko waxee ca téeram ba. Bu ko defee nag ñi dëkk ci dëkk bi ak kilifa yi jéem a taxaw xool nu ñuy def ba jëm ci loolu. Lan moo waral waxtaan wi mbaa luy jubluwaay bi? Jubluwaay bi mooy su waxtaan wi jeexee war nañoo xam Touba lim am, nga xam ne lii am na ko ba noppi, waaye lim ñàkk, loolu la ñuy wax maam force ak maam faiblesse. War nañoo tamit bu ñu nuppee ci waxtaan wi mën a xam yenn secteurs yi nga xam ne am na ay jafe-jafe, te jafe-jafe yooyu ñu war leen jukki, waaye tamit war a jéem a xool nees di def ba man leen a saafara. Loolu tamit bokk na kon ci lii tax a jóg waxtaan wi. Waaye bokk na tamit ci li tax a jóg waxtaan wi, mbaa boog bu jeexee ñu mën a gis ay maam saafara yoo xam ne nii dees koy mën a kàkkandu nit ñi xam ne ah lii kat ay maam ci la proposition yoo xam ne nii xëy na bees ji doxee buntu mën naa feeñ ba nga xam ne jafe-jafe yu bëree bëri bëri yoo xam ne nii dëkk bi ñu ngi ko fi dund mën a wàññeeku. Kon loolu xam naa mooy doon li nga xam ne moom lañ doon ubbee. Léegi nag ñu war a ñëw ci maam pàcc bu njëkk bi, ndax pàcc bu njëkk bi rek mooy ab dëkk moom maa ay jafe-jafe mi ngi aju ci soxlay nit ña fa dëkk na mu toll ak it lañ ca mën a saafara ak tamit la ca des. Mu mel ne nag loolu boo ko bëggee natt da ngay delluwaat ci ginnaaw nga xool dëkk bi ni mu màggee. Su boobaa di nga mën a natt ma jafe-jafe yi. Loolu tax ñu fas yéene waxtaane Touba fi mu jóge ci wàllu nit ñi ko dëkkee, waaw, muy démographie, ak tamit ci wàllu suufu Touba ni mu màggee, muy maanaam étalement urbain. Mu mel ne Touba en 1927 bi fi maam sëriñ bu mag bi jógee, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, Booba at ma ca topp di 1928 ci la Sëriñ Modou Moustapha wut benn baay boo xam ne nii dafa waroon a am diirub 50 at. Baay ba nag mi ngi tolloon ci maam 400 hectares. Léegi Touba ci 1928 mi ngi jógee ci 400 hectares. Tey ñi ngi wax ne moom romb na 564 kilomètres carrés, maanaam 564 kilomètres carrés moom day tolloog 56 400 hectares. Nga gis ne boobu màggaay yéeme na, te it foo ko takk rek maam romb na ko. Te it soo xoolee da ngay gis ne kon Touba, soo jëlee Dakar, maanaam région de Dakar, Touba moo ko ëpp waa ci jamono ji, bu ñu sukkandikoo ci waaw, maanaam bu ñu sukkandikoo ci le plan de développement local ak it le plan donc directeur d'urbanisme. Nga gis ne kon Touba ci wàllu dayoo, ci wàllu suuf, moom moo ëpp Dakar. Léegi loolu dafa ànd ak tamit maanaam population bi tamit yokk lool. 1928 ñi ngi tolloon ci maam 740 habitants. Tey jii ci 2025 bi ñi ngi wax diggante 1 million 300 ba 2 millions. Nga xam ne foofu sax source yi dinañ wute waa diggante ANSD ak tamit yeneen cabinet. Waaye rek lu ci mën di am rek mooy nga gis ne diir boobu maanaam population bi mi ngi jóge ci 740, tey ñi ngi wax 1 million 500 jàpp 2 millions. Nga gis ne màgg googu màgg gu yéeme la, màgg goo xam ne nii nit ñi fu ne la ñuy jógee ci réew mi, seeni dëkk, waa ñu bàyyi ko seeni dëkk maam ñëw dëkk si ci dëkk bi. Loolooy tax dëkk bi saa yu xëyee di gën a yaatu, waaye tamit saa yu xëyee tamit maanaam nit ñi ko dëkkee tamit di gën a takku. Léegi màggaay boobu nag dafay am ay jeexit ci dundu nit ñi, ndax maa ngi ko doon wax léegi, ay nit fu ñu dëkk suñu yokk seeni soxla it day yokk, ndax dinañ soxla ndox, dinañ soxla jàng, dinañ soxla espace bu ñu dëkkee, dinañ soxla transport, dinañ soxla ay yoon yoo xam ne nii ci lañuy jaar, dina taw léegi waa ñu war a assainir, ak maam yeneen yu baree bari yoo xam ne nii dañ koy soxla. Léegi màggaayu dëkk bi nag kon moom moo waral tey ñuy waxtaanee défi yooyu, ndax dëkk bi ni mu màggee ci wàllu suuf, waaye ni mu màggee tamit ci wàllu nit ñi ko dëkkee, loolu moom moo waral tey jii ay jafe-jafe yu baree bari am ci dëkk bi. Waa daanaka ci fànni développement boo jël rek nga gis ne am na yu baree baree bari yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy yittewoo, mu maanaam tàggatémbe wala na mu waroon a tollu maanaam ci quantité tollu ko. Loolu moo ñu yóbbu kon ci waxtaanee nag ñaareelu pàccu maanaam waxtaan wi, mooy nag les défis donc actuels yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy jànkoonteel ci dëkk bi. Xam naa ci défis yooyu dañuy ñëw ci défis yi jëm ci wàllu infrastructure ak service. Bu ñëwee foofu dañuy gis ne ndox moom day jafe-jafe ci Touba. Ndox day ma posé jafe-jafe yu rëy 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 ci ñaari fànn yépp nag, moo xam ndox mu ñu naan la ak ndox mi ñuy jëfandikoo rek, waaye tamit ndox mi nga xam ne moom mooy ndox mi taa. Bu ñu ñëwee ci ndox mi ñu naan, dañu gis ne ndox mi doyut ni mu war a doyee. Saa yu ne ñu dégg ko léegi daanaka koñ boo dugg 2 fan ñett maanaam robinet yi duñu xelli. Beneen bi it mooy ndox mi maanaam ni mu war a yéwénee tamit yéwéneewu ko, waaw, muy qualité bi nga xam ne Moom la ndox war a am, lu ñuy wax maam eau potable. Man nañ ni fii ci dëkk bi ndox mi ñu am manees na koo tuddee rek maanaam eau potable entre guillemets, waaye dëgg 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 di nga gis ne moom des na lool. Waaw, moom xam naa Sëñ Mbàkke dina ma, waaw, dina ma dëggal, ginnaaw moom maanaam fajkat la, waaye nag gis ne ndox mi nga xam ne moom la ñu naan fii, li ci nekk ci ay ferñeent lu mel ne maanaam fluor wala ay sel ak yooyu, maanaam quantité yi dafa ëpp li mu waroon a doon. Waaw, maanaam norme yi nga xam ne ci àdduna moom la ñu dëppoo ne ndox mu ñuy wax ndox mu sell la kat, lii la war a am ci ferñeent yi. Mu mel ne maanaam ci wàllu fluor ak yooyu dañ gis ne ndox mi, wax dëgg li ci nekk maam ci fluor dafa jéggi dayoo. Loolu nag di indi ay jàngoro yu bare bari, waaw, ci wàllu maam hypertension ak ci wàllu maam système immunitaire ak yu mel noonu. Léegi Touba daanaka mag mu fakkastalu sax day damm, waaw, bu daanoo damm, yooyu yëpp loolu moom moo koy waral. Waaye nga gis ne jafe-jafe yooyu nag nit ñi am ci ndox moo leen di joo ci ñuy dem di jëndiwaat ndox, waaw, muy ndox mu neex mi ñuy wax, nga xam ne ay bidon yi 20 litre lay doon, yoo xam ne nii daanaka bis bu set nga jënd ci benn mbaa nga jënd ci ñaar. Te dañuy wax ne Touba duñu fay ndox, waaye soo ko xoolaatee ba xoolaat ko di nga gis ne li ñuy def maanaam fay ndox sax moo ko gën a sedd, ndax li ngay jënd ci ay bitéeli ndox weer wi, maanaam kër goo dugg weer wi li ñuy jënd ci bitéeli ndox soo ko dajalee, su fekkoon ne dañuy fay ndox mu doon ndox mu neex, ndox mu sell, la ñuy fay sax du egg foofa. Te su boobaa ndox ma ci la ñuy naan, ci la ñuy sangu, ci la ñuy fóot, ci la ñuy togg, ci la ñuy def lépp. Kon ndox jafe-jafe bu mag a mag a mag la ci Touba, jafe-jafe boo xam ni moom maanaam kilifa yi moo xam maanaam kilifa yi diine yi, waaye tamit moo xam kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy doxal réew mi, war nañ cee taxaw bu baax a baax. Maa ngi koy wax léegi tamit ci wàllu ndox mooy assainissement. Assainissement it moom ci jafe-jafe yi la bokk. Moom it day jafe-jafe boo xam ne nii moom jéggi na dayo lool, ndax dañu naan ndox ngëneel la, waaye fii Touba saa yu nawet sebbee rek di nga gis ne ñu baree baree bari ci nit ñi maam ci njàqare la ñu nekk ba ni nawet bi di jeexee. Doonte maam gouvernement yi fi jot a jaar, waaye ñoom ñëpp kenn ku ne am na loo góorgóorloo ci wàllu assainissement, waaye da ngay gis ne rek des na bu baax a baax, ndax maam assainissement bi luñ ko wax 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 lu ci ëpp ci biir corniche bi rek lay yam, waaye soo génnee ci yeneen quartier yi gën a sori tuuti, jàpp Daaru Marnaan ak ma yu mel noonu, di nga gis ne foofa assainissement boobu ñuy wax du fa am. Ba tax na su nawet jotee daanaka ci njàqare la ñu ne, daanaka dootoo mën a dem fenn, dootoo mën a jël taxi sax, boo ko jëlee du la mën a yóbbu. Li ko waral mooy da nga gis yoon woo xam ne nii moom su xasee taw ba ni nawet bi di jeexee 4 weer, maanaam kenn du fa mën a jaar. Kon ci wàllu assainissement loolu jafe-jafe la, waaye tamit ci li ñuy wax les eaux usées, mooy ndox yi ñuy tuur ak yooyu. Touba moom boo demee ci mbedd yi demee ne kenn ku ne li ñu naan mbedd mi mbedd mbuur la rek, noonu lañ koy jàppee. Kenn ku ne sa foos da nga koy génnee ci mbedd mi, waa sa foos sangukaay ak xeet yu mel noonu. Soo raxasee ci mbedd mi ngay tuur, soo yoree say waasin tuur ci moom it ci mbedd mi nga koy tuur. Loolu nag li muy indi du rek lenn lu dul ay jàngoro yu bari, rawatina ci suñuy doom, ndax ñoom ñooy génnaat ci mbedd mi, ñoom ñooy ciy fo. Bu ko defee germe yooyu léegi dugg ci seen yaram, léegi indi leen ay jàngoro. Bokk na tamit ci jafe-jafe yi ñu am Touba mooy wàllum paj mi, waaw, muy maam couverture sanitaire. Moom dafa jéggi dayoo, jafe-jafe la bu rëy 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 boo xam ne nii warees na cee taxaw, waaye tamit warees na cee xalaat bu baax a baax. Xam naa bu suñu mënoon a gis ma kii bi Jàppo bi fii ñuy wane tuuti rek Touba jéego yi mu war a def ci wàllu santé. Maanaam boo xoolee di nga gis ne jéggi na dayoo lool, ndax li ñuy wax maanaam OMS dafa am ay normam, mooy danaan benn hôpital bu ne nangami nit ñoo ko war a jëfandikoo. Bu ngeen xoolee fii, benn hôpital li fa war a dem ci ay nit mi ngi toll ci 150 000 habitants, maanaam 20,050 waa ci ay nit. Waaye di nga gis ne boo ñëwee Touba, benn hôpital bu ne li cay dem ci ay nit mi ngi toll ci 342 883. Nga xam ne OMS li mu wax ne benn hôpital, waaw, mi ngi ne bu ne benn hôpital ñaari nit dafa war a ne, boo dikkee Touba moom benn hôpital bu ne ñeenti nit dafay dem. Kon nga xam ne li ñu am ci ay maam hôpitaux des na. Kon warees naa tabaxaat ay ma hôpitaux waaye yu baree bari ngir nit ñi mën a faju. Soo jëlee centre de santé, noonu la demee. Benn centre de santé li mu war a jël ci ay nit rombut 50 000 personnes. Boo liggéey Touba di nga gis ne benn centre de santé li ci dem ci nit dina toll ci 171 441. Boo jëlee poste de santé yi, benn poste de santé li mu war a jël wërta romb 20,000 nit, waa muy 10 000 personnes. Boo dikkee nag fii loolu da nga koy ful waa daanaka ñetti yoon. Mu mel ne kon di nga gis ne ci wàllu ma wér-gu-yaram jafe-jafe yépp looloo ko waral. Looloo tax léegi nit ñi ñu ci bari moom soo feebaree da ngay toog sa kër rek xaar Yàlla. Waaw, soit soo yaram xeex ak jàngoro ji nga wér, soit tamit rek maam Yàlla def leneen. Mu mel ne tamit li ma doon junju léegi ci tàmbali bi di wax ne nit ñi dañoo gàttañlu ci saa yoo ne Touba moom mooy amaam deuxième ville du Sénégal, mel ne ñoom dafa am daal lu ñu gañe daal, mel ne maam egg nañ, ndax loolu day rëy ci ñoom lool, dañ koy ndamoo. Waaye ki nga xam ne nee nañ yow yaa topp ci moom, kooku da ngay xool moom fan la toll ak yow it fi nga toll. Su boobaa di nga mën a xam ndax doon gi nga doon ñaareelu dëkk, ndax loolu mérite la wala loolu rek dafa war a doon ab maam soññee. Mu mel ne fii soo xoolee ci maam tableau bi ci sa maam càmmooñ, da ngay gis foofu dañ doon comparer diggante Touba ak Dakar. Soo demee Dakar, soo jëlee ñoom maam seen limu médecin dana toll ci 767, waaye boo dikkee ci Touba yaa ngi am rek 25. Waaw, kon nga gis ma Dakar li mu rawee Touba. Soo jëlee ci wàllu maam kii infirmier yi, Dakar boo amee 781, Touba moom mi nga am 40. Soo jëlee ci ma ñi nga xam ne ñoom dañuy jàppale kii infirmier, ñu leen wax ay assistant, Dakar boo amee 404, boo liggéey Touba ñoom waa ñi nga am 48. Su jëlee ci sage-femme yi, Dakar fu mu amee 568, Touba mi nga am 115. Kon nga gis ne ci wàllu développement dëgg la Touba mooy deuxième ville du Sénégal, waaye Dakar da ko raw fuuf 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 fuuf. Kon yaakaar naa nit ñi loolu war nañ cee bàyyi xel ba nga xam ne maanaam titre boobu dafa symbolique rek, waaye warul doon loo xam ne dafay ma inhiber suñuy énergie yoo xam ne nii dañ ko war a def ci xool nu ñuy tegee ay initiative yoo xam ne nii day jëmale dëkk bi kanam. Te ñun dañoo gëm ne Touba wërta xaar sax Sénégal ci développement, waaye lu mu bëgg rek ci wàllu développement war na ko mën a taxawal boppam, ndax lépp ngi fi. Waaw, maanaam pas-pas bi mi ngi fi, xam-xam bi ak daanaka lépp rek loo jël loo xam ni mën naa ñoŋal ab dëkk, waaye dem mën naa ñoŋal ab dund. Kon dañuy wéyal ci waa ci défi yi toujours. Waaw, mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy dund Touba. Wàllu transport urbain, maanaam transport bi moom dafa doy waar. Liñ ci njëkk a seetlu rek mooy transport bi fi am Dafa méngoo wut ak maam àq ji nga xam ne moom la Yàlla jox doomu aadama. Loolu moom buñ ko waxee ak buñ ko waxut, loo ci jël nag, boo jëlee tataay, xëy na man nga ñoom dañoo tane, waaye ñoom maam oto boo xam ni kenn du ko entretien, waaw, maam oto yu màggat a màggat lay doon, tamit nit ñi dañ leen di dankale ba daanaka doo xam. Boo jëlee tamit oto yi ñuy wax ay rim, yooyu moom moo rawati, ndax boobu moom daray kersa da ci amut, dafa doy waar lool. Ngay jàkkaarloog say wayjur ak yooyu di ngeen toog, waaw, maam di roofalante ay tànk ak yooyu ba noppi nag ànd ak xataay boo xam ne nii doo xam. Ba ci maam taxi yi nga xam ne dañuy def ay kalando, ñoom it nga xam ne maanaam foo xam ni kenn fa war a toog dañ fay teg ñaar. Mbàkke Tuubaa yi moom it maam kenn waxaalewu ko ñoom, maam Mbàkke Tuubaa moom xam naa bokk na ci li ñu fi war a njëkk a jëlee. Waaye nag tamit mbir it doo ñëw rek jël ko fa, waaye da ngay wut loo teg ca wet ga. Waaw, waaye daal maanaam transport moom ci Touba wax dëgg li fi am bokkul ak li ñuy wax maanaam dignité humaine. Xëy na nag léeg-léeg nit ki mën naa, Yàlla mën na koo dimbale moom maam otoom du yëg boobu metti metti, waaye nag war nañoo jàpp ne ñi ëpp ci nit ñi ñoom li ñu jël moom mooy waa transport public bi. Kon nag transport maam public bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo doon ay kilifa, waaw, moo xam kilifa yi dëkk bi la, moo xam tamit kilifa yi nga xam ne lu mel ne commune beeg yooyu, loolu ñoom ñoo ci war a taxaw saafara ko. Donte ne mënuñoo xëy xëy jëlee fii, waaye mën nañ koo réguler, dëppale ko tuuti ak nit daal cër bi ko Yàlla jox. Te lees mën a saafara la, loo xam ne nii am na ñoo xam ne nii am nañ maam alal, mën nañoo organiser wu fexe ba nga xam ne transport bi dinañ ko yeesal, am ay xeeti daamar yoo xam ni dana méngoo ak nit, waaye dana am confort, ñoom dinañ ci gagner, dinañ ci am xaalis, waaye tamit waa dëkk bi ñoom tamit maam dinañ ci gis seen bopp, dinañ mën a dem fu ñu bëgg a dem te duñu am benn jafe-jafe. Waaye mënuñoo wax ci transport bi te duñu wax ci maam charrette yi. Yaakaar naa sëñ bi ci fan yi rek mi ngi koy wax di wax ne gone yi nga xam ne amuñu 18 ans, waa nga xam majeuruñ, waruñoo dawal ay charrette. Waaye yaakaar naa Touba moom dafa war a fexe sax ba nga xam ne dëkk bi sax maanaam ay charrette dootuñu fi daw. Loolu nag dafa laaj ay xalaat, laaj tamit ab liggéey. Waaye soo xoolee maam charrette yi, lu ci ëpp li ko waral mooy ñàkk ay yoon, ndax ñu bari seen oto duñ ko bëgg a dawal xëy na léeg-léeg ci yoon woo xam ne yoonu suuf la, muy gaaw a dajjeeku di gaaw a yàqu. Loolu moo tax charrette yi maam bari fi. Te bi ñu def ay gëstu gis nañu ne li ne ci ay yoon ci Touba boo ko tàllaloon day toll ci 1100 kilomètres, waaye ci 1100 kilomètres yooyu ci dëkk bi li ci am tali matul 200, nga xam li ci des lépp maanaam ay yooni suuf la. Nga xam ne daanaka mën ngaa jàpp ne 18% rek moo fi am tali, waaye li des ci dëkk bi yépp ay yooni suuf la. Loolu bokk na ci li encouragé charrette yi, ndax nit bu jëndee otom bu bees du bëgg di ko dawal ci yoonu suuf yi nga xam ne dafa am ay pax, dafa am ay secousses, boo defee maanaam oto bi day gaaw a yàqu ak yooyu. Léegi nag ñoom dañuy xool rek fi nga xam ne am na tali ñu fay daw. Bu ko defee nag borom charrette yi nag ñoom ñooy dem xëy na ci waaw maanaam yenn barab yooyu. Loolu it lu am njariñ la ci askan wi, ndax mënta ñàkk moo tax ñu ngi koy jëfandikoo. Waaye kon ci fànn googu, ci jafe-jafe boobu, état bi am na ci part de responsabilité. État bi war naa fexe multiplier volume yi nga xam ne ci wàllu investissement la mu koy def ci dëkk bi. Ñaare bu ñu defee ay investissement, nit ñi dañuy tàccu te xamuñu ne Touba li mu war a am ngir ñu mën a wax ma équité ba léegi maanaam état bi joxagu ko. Kon foofu noonu tamit yaakaar naa état bi war na faa jéem a taxaw. Bu ñëwee tamit ci jafe-jafe yi ba tey, wàllu kaaraange, Touba moom Léegi doy na waar, maam ñàkk kaaraange gi moom dafa yéeme, ndax ci maam càcc gi wala ñu agressé la, ngay dox ci wet tali bi ñu romb say sa saag wala dara jël ko. Te jii rek maa ngi gis kuy nettali, nee na démb nee na dafa jaay ba wàcc jël saagam, ñu romb ko jël ko. Waaw, saag bu 10 million newoon na ci. Xam yooyu yëpp maanaam fii nii insécurité la. Mu mel ne Touba ay contrôle ak yooyu daf mel duñ ko def, dañuy bàyyi rek nit ñi, waaw, kenn ku ne noo mënee def. Moo tax lépp luy xeetum am criminalité mi ngi ci biir dëkk bi, moo xam liñ ci xam ak liñ ci xamul, ndax dëkk boo xam nii ñëpp ay ñëw, kenn ku ne booy ñëw di nga indaale sa jikkoog ak yu mel noonu. Moo tax dëkk bi ci wàllu sécurité am nañ jafe-jafe yu rëy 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 rëy. Li fi xaw a tane rek mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci biir corniche bi wala génn corniche bi tuuti, waaye looy gën a génn moo tax na nga dem sancaan yi, xam ne foofu moom maanaam benn sécurité am fa, mën nañ la fa dogale faat la te ma kenn du ñëw. Léegi nag maam ci wàllu insécurité li koy gën a yokk mooy maanaam nit ñi ni ñu yokkee, nit ñi dëkkee dëkk bi ci maam région yëpp. Léegi ñu bari dañuy bàyyi seen dëkk maam ñëw. Léegi loolu maam fu mu yokk kenn ku ne di ngi indaale sa jikko. Loolu bokk na ci li yokk insécurité bi. Insécurité bi maam bokk na ci li ko yokk li ñuy wax urbanisation horizontale, mooy ni ñuy dëkkee nii, nga xam dañuy dëkk di dem, dëkk dem, dëkk dem. Loolu tax boo demee ba ci sancaan yi di nga gis ne su genn kër nekkee fii di nga doxaat lu mat 100 mètre gisaat geneen. Waaw, ma loolu lépp day bokk ci lii tax maam insécurité am. Bokk na tamit ci yeneen facteurs yi nga xam ne day tax ma insécurité bi am ci dëkk bi, mooy li ñuy wax maam statut d'exterritorialité. Maanaam Touba li ñuy wax naan ku fa dugg rek raw nga, waa naan dëkkub yërmande la, mais dëkkub yërmande boo xam ne nii dees fay dund le non droit. Yaakaar naa dëkk yërmande moom jotewut ak dara ak tënku ci yoon, waaye mel na ne ku jëndoon sax frodam boo ko daaxee bu duggee Touba waa nee nañ raw na. Loolu nag moo tax nag lu baree baree bare bari ci wàllu contrebande, ci wàllu yenn bandi yi sax boo gisee bu ñu rëccoon wala ñu kii fii la ñuy làqatu si ci dëkk bi. Mu mel ne loolu kon maam warees naa toogaa xool ba xam loolu nee si def ba saafara ko, waaye loolu jafe-jafe la, te loolu day tax dëkk bi nit ñi dañuy nekk ci njàqare, kenn du ne ci sécurité. Soo amee sa alal sax léeg-léeg nit ñi dañ ñëw siif ko maam te kenn du ci man dara. Bokk na it ci li nga xam ne dina tax insécurité bi am mooy liñ fi am ci ay maam commissariat doyut, yaakaar naa bu ma juumul ñeent wala ñett ci maam ay brigade wala ci maam gendarmerie aussi bëriwut. Waaye tamit ci lim bi tamit bëriwut ci dëkk boo xam ne nii nee nañ ña fay yeewoo waa ma ëpp nañ million. Kon war na ñu dolli ma am poste yi am ci dëkk bi, waaye tamit ñuy ma am contrôler dëkk bi ñu fi dugg, fexe ba nga xam ne képp koo xam ni da nga fi dugg mbaa nga fi dugal marchandise ak yépp rek ñu koy xool ba mu méngoo ak yoon. Ba tey tamit ci défi yi maanaam ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ci dëkk bi mooy inondation yi. Loolu moom yaakaar naa duñ ci kii, waxoon nañ ko. Loolu nag li ko gën a yokk rek mooy maanaam li ñuy wax planification xëy na moom moo des, ndax it dëkk du day màgg rek ngay dëkk noonu, waaye doo xool ba xam ndax fii kat yoon ndox la maam waree su fee dëkk. Ndax su fekkoon ne bi ñuy maam urbaniser dañoo planifier, xëy na waaw fu mel ne Kër Ñang waaw boobaa kenn du fa dëkk. Waaw, su boobaa ña ko doon dagg bu ñëwee ba foofu dañ naan ah fii kat yoon ndox la, waaw fii nañ ko bàyyi bu ko defee ndox mi di fi dajee. Mbaa ñu ne ah ma waaw maam fii ngiraan neen kat Fii dafa xóot, kon fii ndox mi dafiy dajee. Loolu la ñuy wax des zones aedificandi, waaw, ci wàllu maam topographie ak yooyu. Loolu nag moo war a am ba nga xam ne léegi bu ñuy urbaniser, bu ñuy lotiser, loolu lépp dañ ko war a bàyyi xel. Nga xam ne nit ñi fi ñu dëkk moom ak lu man di xew, ndox maam du leen sonal. Te ndox mi li muy yàq ci dëkk bi bari na lool. Nit ñi mi ngi leen génnee seen kër, waaye tam mi ngi yàq seeni jumtukaay. Ñenn ñi seeni place yi ñuy jaayee mi ngi koy yàq. Moom daal di def ay dégâts yu bare bare bari. Kon loolu tamit maam jafe-jafe la ci Touba, te it warees na ci jéem a taxaw. Bu ñëwee tamit ci jafe-jafe yi, bokk na ci l'environnement, mooy kéew mi. Dañuy gis ne Touba soo jëloon drone nga photo ko ci kaw, day mel ne comme désert, daanaka garab am fi. Loolu nag maam di jafe-jafe bu rëy, moo tax moom saa yu ne ñuy seetlu ne dëkk bi dafa tàng lool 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 lool. Loolu bokk na ci li ko gën a waral mooy ñàkk ay garab. Kon loolu it waaw jafe-jafe la, ndax garab moom bu rombee tàngoor weeg yooyu sax dafa am ay relation ak nit ñi. Mu mel ne kon warees naa taxaw ci maam fexe ba dëkk bi am ay garab. Ci wàllu tamit foncier, waaw, ci wàllu suuf, mu mel ne moom it am na jafe-jafe, ndax ginnaaw Touba benn titre foncier la. Li may wax naan Touba kii la maison ville. Maison ville, xam bu ma ko doon wax ci wolof sëñ bi, mooy rek kër goo xam ne nii dafa rëy ba toll ne dëkk, waaye nag ak kër la. Léegi nag boroom kër gi nag moom kër gi moom suuf sépp, waaye maam ni mu yaatoo moo tax mu ne moor lii maa la ko may nga dëkk, kii lii maa la ko may. Waaw, maam terewul nag yow dalaa may nga dëkk, waaye suuf si moom moo ko moom. Léegi loolu moo tax Touba amul maam cadastre, ndax waaw bu fekkee ne benn titre foncier dafa am, mënoo ñëw ci biir titre foncier bi yow nga wutaat ci beneen titre foncier. Moo tax suñu kër yi ñun dañuy ñëw rek daal di dëkk, waaye duñu am ay kayit ak yooyu. Mu mel ne loolu nag jafe-jafe la, ndax da nga gis nit jël këram jaay ko kii, bu toogee wa jaayaat ko kee, jaay ko kee, yooyu jafe-jafe nit ñi di ko am lu bëree bëree bëri. Loolu kon mbaa da nga gis ne jafe-jafe la. Ci wàllu tamit lim, waaw maam statistique tamit Touba da ci am jafe-jafe. Mooy Touba kenn mun laa wax ne la nangami nit ñoo fi yeewoo, nit ñi ñii bu ñu waxee lii, ñii wax lii, ñii wax lee. Loolu tamit jafe-jafe la, ndax ab dëkk soo ko bëggee tabax da ngay xam dëkk bi maam ci ab lim, lépp loo jël ñaata nit ñoo fi yeewoo, maam suuf si maam nan la toll, ñaata hôpital la am, ñaata marché, ñaata nangam, ñaata nangam. Loolu tamit dafay doon jafe-jafe. Wàllu njàng mi moom tamit jafe-jafe la. Loolu yaakaar naa ko ne seetlu na ko. Njàng mi nag buñ ko waxee, njàngum alxuraan mi la, njàngum arab wala franco arabe, waaye tamit njàngum français mi. Kon yooyu yëpp dafa ànd. Mu mel ne Touba bokk na ci dëkk yi nga xam ne seen taux d'instruction, maanaam waa li ñuy nattee ne dëkk bu ne la fa jàng lii la, maanaam Touba moo ci gën a néewle. Maanaam daal dañoo bëgg ne Touba ñi fiy jàng bariwuñ. Waaw, loolu la ñu bëgg a wax. Tamit jafe-jafe la, boo dikkee Touba di nga gis ne daara yi maa amuñu ak nos bokk benn programme wala xeet yu mel noonu. Kenn ku ne da ngay toog mokkal sa alxuraan dem maam tijji sa daara wala xeet yu mel noonu, te loolu warul demee noonu. Ma dafa war am ak nos, nga xam ne daara yëpp xëy na ñoo bokk lu ñuy jàng wala daal nuñ leen lootaabee. Bokk na ci jafe-jafe yi muy ay école publique. Ay école publique moom jafe-jafe la, ndax ñàkk gi ñàkk ci dëkk bi. Ginnaaw bi ñu ma xoolee da ngay gis ne li fi am ci ay école daanaka matu 15 mbaa ci la yem. Te école yooyu li ci ëpp moom maam kii ay franco la, yeneen yi tamit ma xëy na français la ñuy jàng, waaye ma ci primaire bi la yem. Te loolu mënta dékku Touba lim soxla dëgg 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 dëgg. Maam lim bi nga xam ne nit ñi ñi ngi ko dëkk Touba bëgg a jàng, yooyu école maam doyu leen sax daanaka. Waaw, maanaam galax niku comme niñ koy waxee. Moo tax kon da ngay gis ne ñàkk école jafe-jafe la.
Yoo xam ni gone yi saa yu ne dañuy xëy di jàngi, jigéen ñee góor ñi di lang ci Mbàkke Tuubaa yi, ñii di daanu, ak it buñ demee maanaam fa ñuy jàngee xëy na ñu gis fa ay xeeti comportement yoo xam ni bokkut ak comportement yi am Tuubaa. Loolu lépp ay jafe-jafe la, waaye it ñàkkum école bi tax na ma gone yi jànguñu, ndax waajur yu bari amuñu luñ jox seeni doom ma ngir ñuy paas di jàngi. Kon ci wàllu jàng tamit, éducation, Touba da cee am jafe-jafe. Touba it amut école yoo xam ni dañ fiy former ay gone ci wàllu technique, waaw, ci wàllu profession. Ndax comme lii ñuy wax di wax ne comme gone yi nga xam ne dañuy dawal charrette, su fekkan ne am nañ fi ay école de formation yoo xam ne dañuy former ay ndaw waa ci fànn yu bari, électricien, ay maçon, ay nangam nangam nangam, su boobaa gone yi maam dina am lu leen occupé. Kon maam njàng mi maanaam jafe-jafe la bu rëy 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 boo xam ne nii waa Touba ñi ngi ko jànkoonteel. Waaye nag fii ginnaaw ñun ñëpp ay taalibe lañ, amul marche, amul naqarlu, amul dara, maanaam yëf yi dañ koy dund rek. Waaw, maam di ko seereel tamit borom dëkk bi. Ci wàllu culture tamit dinañ gis ne jafe-jafe yi bari na, ndax sëriñ bi maanaam feddali na aay yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko aay woon, waaye yaakaar naa ci 1981, te maam moom it lim aay rek moom la Yàlla aaye. Mu mel ne diggante ay maam tox ak ay football, ay naan sàngara, tëgg meeg maam pecc meeg ak yooyu. Waaye di nga gis ne mondialisation mi ngi ruur maam ñag bi nga xam ne waaw moom moo ñagoon dëkk bi. Nga xam ne léegi gone yi dëgg la sëñ bi fu leen aaye mën nañoo bañ a def, waaye dañ naan ko duñ ko defee fii, wante nag moom waaw maanaam fee lañ ko defee. Moo tax soo demee Mbàkke maanaam nawetaan yi di nga gis ne maanaam équipe yi dëkk Touba ñoom ñoo fa ëpp. Boo demee tamit ci boîte de nuit waaye di nga gis ne gone Touba ñoom ñoo koy feesal. Soo gisee maanaam waykat yi jógee Dakar di ñëw Mbàkke di fa tëgg tamit di nga gis ne gone Touba ñoom ñoo koy feesal. Ak mën nañ ko waxee noonu. Loolu lépp nag li ko waral mooy xëy na doomu aadama Yàlla moo ñaane, waa xëy na doomu aadama Yàlla da ko moo ñaale ak divertissement. Kon xëy na jot na tamit taxaw xool nees di def ba mën a am nan nu ñu mën a maam divertiroo, waaye maam dëppale ko ak moom borom dëkk bi am njàngaleem ni mu ko bëggee ak yooyu. Te loolu gëm naa ne war naa mën a ne. Ba tey tamit ci défi yooyu rek maam paradoxe bi am ci maam mentalité yi, mu mel ne xëy na am na ñooñ mën nañu dëkk Touba, waaye léeg-léeg nga gis yenn jikko yi wala yenn comportement yi, te loolu du jëmale dëkk bi kanam. Masalan man ne ci dëkk bi am benn projet boo xam ne nii war naa ñëw ci dëkk bi, man xëy na am naa fi cër wala dara, waaye projet bi su fekkee ne sax waaw maanaam day njariñul dëkk bépp, man su ma ci amul dara maanaam intérêt wala maanaam lu mel ne commission, maanaam su ma ko ci amut waaw dinaa fexe ba nga xam ne projet bi du taxaw. Loolu tamit daf bokk ci mentalité yi nga xam ne buñ ko waxee ak buñ ko waxul tamit am na ci dëkk bi. Mu ne loolu noonu tamit bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne ci maam wàllu maam dundinu nit ñi ci dëkk bi maam ci la bokk. Bokk na ci li nga xam ne daal moom tax na ci wàllu développement xëy na léeg-léeg ñu am ay maam jafe-jafe. Bokk na it ci jafe-jafe yi mooy maam sëriñ bi defar na lépp. Loolu moom murid dañ koy wax lu bari, waaw sëriñ bi defar na lépp, waaye nit nag mun laa defaral baatin defaral la zahir. Koo xam ne bindal na la téere boo xam ni dafa mel ne benn plan boo xam ne danga ci jaar rek ngir maam egg ci àkkuwaay ba, waaye yow da ngay faste say loxo rek maam danaan sëriñ bi defar na lépp. Ñu jàpp ne nag dëkk bi Buñ bëggee mu egg fa dëkk yépp egg ci wàllu développement, ñi fi dëkk nag ñoom ñooy jóg, ndax maam ki war a def moom defal na leen lépp, li ci des rek mooy ñoom ñu jóg def tuuti effort. Kon maam xalaat boobu ci bopp nit ñi, waa muy sëriñ bi defal na lépp, waa point, léegi ma toog après du ma jéem dara, waaye damay xaar léegi mu taw wurus mbaa yu mel noonu. Loolu noonu tamit jafe-jafe la. Jafe-jafe la it ci dëkk bi, mooy ñii dëkk ci dëkk bi ñu bari nga xam ne Yàlla dimbal na ñu woomle, ñoom dañuy rënk, maanaam dañuy liggéey waaye dañuy rënk, duñu investir. Loolu moo tax dëkk bi ma opportunité yi bariwul ci ndaw ñi. Daanaka gone goo fi laaj ñu ne la ma nga Mbuur, ma nga Dakar, ma nga Fuuta, waaw, ma foofu la ñuy mën a dem ngir jéem wut lu ñu am. Waaye gone goo xam ni juddoo na fi, toog fii ci dëkk bi di fi am ci lum jàpp lu dëgër, ma am na, waaye bariwul. Di nga gis ne ma gone Tuubaa moom saa yu tabaski jotee wala korite, maam koñ boo dem da ngay gis waaw mbooloo mi ni ñuy bare, waaye bu loolu jàllee ñoom ñëpp waaw dañuy delluwaat fa ñu kii yoon. Mu mel ne kon Tuubaa loolu manqué na fi. Te loolu nag li ëpp li koy def mooy ki nga xam ne am na alal mën a investir, waaye investir da koy denc di ko rënk. Waaw, ba tey ci jafe-jafe yi bokk na ci wàllu maanaam économie informelle, maanaam économie bi dañ koo tënkut daal, mbaa boog dañ koo nosut. Kenn ku ne rek da ngay jaar nii, kii jaar nii. Looloo tax nag maanaam contrebande bari fii, ay trafic ak yenn réseau yi fi am ak tamit loolu tamit état bi ci wàllu fiscalité aussi du mën a am xëy na lim fi war a am. Léegi tamit ci économie boobu ni mu informel tamit tax na ñàkkum xëy mbaa bari lool ci dëkk bi, waaw, muy le chômage. Looloo tax waaw gone yi ñu bëree bari liñ man mooy maam yor sareet wala xeet yu mel noonu. Ñàkk gi tamit bari na lool ci dëkk bi. Waaw, mën nañ ne dëkk bi ñi ñàkk ñoom ñoo ëpp ñi amus tuut. Loolu maanaam jafe-jafe la boo xam ne nii li koy waral rek mooy dëkk bi amul ay usines yoo xam ne nii maanaam nit ñi mën nañ fay liggéeyee. Daanaka booy xool benn opportunité doo ko fi mën a gis. Li ngay mujj def mooy daw rek ni say moroom, jéem a xool diggante Dakar ak Mbuur ak Fuuta, mbaa soo mënee génn réew mi, génn réew mi. Maa ngi koy wax léegi rek mooy tamit maam rënk bi, waaw, maam li ñuy wax thésaurisation, mooy jël sa xaalis rënk ko, doo ko investir, nga yaakaar ne loolu am na lu mën a jariñ, waaye loolu ay jafe-jafe rek lay doon ci dëkk bi. Dëkk bi it bokk na ci jafe-jafe yi mooy li ñuy wax dépendance alimentaire. Xam nga réew mi dañuy wax ne sunu réew yi ñoom daanaka lépp dañ koy jëggaani, waaye ñun tamit Tuubaa lépp dañ koy jëggaani. Boo xoolee jën, fruits, yàpp ak lépp dañ koy jëggaani, te moo ne dëkk bi mënees na fee samp loo xam ne nii yu bare bare bari mënees na ko am fii. Lu mel ne jën, am na ay technique yoo xam ne nii dañuy bay jën ci dëkk bi ba nga xam ne léegi liñ soxla ci wàllu jën yépp ma dañ koy mën a am, dootuñu dem Kayaar mbaa ñu dem Mbuur wala Dakar di ko jëndi. Ci wàllu mbay, ci wàllu fruits, ci wàllu légume tamit Touba ma am na suuf ma ci ñeenti wet yépp, suuf soo xam ne nii manees na fa def mbayum dër, mbayum noor, moo xam ne nii yi ñuy soxla ci xeeti fruit mbaa boog maan fruit maan li ñuy soxla ci xeetu légumes yi, loolu ñu dem ay mbooroog yooyu di ko jëndee. Loolu nag mu mel ne ay jafe-jafe la, waaye tamit loolu mën naa tax koom am, moo naa tax liggéey am, waaye dafa mel ne yooyu piste duñ ko développé. Kon xam naa rek ci tënk loolu moo doonoon li nga xam ne moom lañ moom jukki woon ci jafe-jafe yi. Mu des nag pàcc bu mujj bi. Pàcc bu mujj bi nag foofu la ñuy jéem a indee ay maam solution ak tamit ay perspective. Nun jàpp nañu ne lii saafara si njëkk ci mën a suqali dëkk bi, maam yóbbu ko ci développement, Waaye teg ko ci organisation ak tamit méthode. Mooy li ñuy wax titre spécial wala titre particulier de Touba. Loolu dañ ko war a yoonal, man dañ ko war a officialiser, ndax loolu lépp lépp rek maam ci lañ koy sukkandiku. Touba bu amoon statut spécial, ñu dugal ko ci maam loi yi maam dëkk bi, su boobaa maam saafara yu baree bari dana mën a faju. Donte xam nañ ne Touba moom maam de fait am na boobu statut spécial, waaye nag am ko de fait léeg-léeg du doy. Faaw yoon moom yoon la, te yoon maam luñ xaatim ci ay këyit loolu la xam. Nga xam ne Touba su amoon loolu dana mën a maanaam lootaabee maam njàng mi. Par exemple li ñuy wax ne njàngum waa njàngum français wala maam école publique yi, su fekkoon ne am na ko, dana mën a moom taxawal maam école spéciale de Touba boo xam ne nii lañ fay jàngee maam curricula yi ñoom ñoo koy waa xaatimal seen bopp, ñoom ñoo koy maam organiser seen bopp, xool maam lañ fa bëgg a jàng ak nañ ko bëggee ñu defee ko. Nga xam ne su boobaa état bi da leen di gunge rek. Bokk na it ci njariñ yi nga xam ne loolu dana ko jox dëkk bi, mooy bi bu set ñu gis sëñ bi mi aaye, waaye da koy dénk lu mel ne maam xuddaam wala lu mel ne léegi Baay Faal yi ak leen bu ñu njëkkoon Safina Amaan, nga xam ne bu ñu joxee tuuti rek nga gis jafe-jafe nit ñi, ñenn ñi nga xam ne dañuy féeteerlu di wax naan civil lu yar moroom civilam ak yooyu. Léegi nag su fekkoon ne maanaam am nañu statut spécial, maanaam ci biir kii boobu statut boobu dañ koy wutal cadre juridique boo xam ne nii nguurug Sénégal waaye tamit yoonu Sénégal moo naan Touba tux daganu fa, naan sàngar daganu fa, fecc daganu fa, waaw lim ko ba nañ ko bëggee. Nga xam ne su nit moom taxawee Touba tux, nguuru Sénégal moom moo koy jubbanti, moo koy teg ay daan. Waaye bu nit taxawoon Mbàkke mbaam taxaw feneen tux, yoon Sénégal da koy bàyyi, ndax ci biir yoonu Sénégal dañoo ràññetle benn nu ñu koy sax benn particularité boo xam ne Touba da ko am, te loolu lu man ne la. Moo tax nga gis suñu takk der yi daanaka ci biir dëkk bi ñoom duñ sawar ci xeet yu mel noonu. Waaw, maanaam aay yi nga xam ne moom sëñ bi da koo aaye, ñoom ñaare duñ nekk di sonal ñi koy def mbaa ñu leen di jéem a jubbanti, ndax xam nañ ne buñ ko jéemee ñooñu noonu bu ñu leen porter plainte ñoom waa fi ni mën nañ ci am jafe-jafe. Waaye bu fekkoon ne am nañ nag maanaam statut spécial, su boobaa loolu moo leen aar. Te it yaakaar naa boobaa yenn polémique yeeg ak yenn ñuy jéeg yëpp dootu am. Loolu nag dañ ko sukkandiku ci ay jàngat yoo xam ne nii ak tamit ay exemple. Boo demee ci àdduna bi, Touba bu amoon loolu lu doon guléet, ndax bari na ay dëkk yu bare bare bari ak sax ñoo xam ne dañuy wooye seen bopp république, ndax Touba am boobu statut jotewut ak dara ak république, du yàq waaye day gën a dëgëral. Ndax France gii nga xam ne moom yaakaar naa ci wàllu maam république moom moo ko gën a mën a bàkkoo, waaye boo demee Alsace mbaa nga dem la Lorraine di nga gis ne am na yu fa daggan yoo xam ne nii soo demee maam ci yeneen région yi France yi loolu amu fa. Kon loolu lu ma nekk la. Soo demee tamit réew mi ñuy wax Val d'Aoste di boog maam benn région ci Italie, foofu di nga gis ne ñoom tamit dañoo am seen statut particulier boo xam ni seenum njàng ñoom ñoo koy définiral seen bopp. Ñoom dañoo am ñaari langue, dañuy wax français di wax italien, ak tamit maam yeneen ak yeneen privilège yoo xam ne nii boobu région doo ko am. Waaye soo demee maam ci li des ci Italie loolu doo ko fa fekk. Boo demee Vatican, bu fekkee wàllu diine lañuy wax, moom nekk ci biir Italie ci biir Rome, waaye daanaka mën nga dem état rek, micro état boo xam ne nii dafa am waaw maanaam dafa am état am tamit waaw maam nu nga sax diplomatie mag ak yëpp di doxal, te loolu yàqul dara ci li ñuy wax maam république. Boo demee France am na fa, boo demee kii ba Paris laa bëgg a wax am na fa, nga dem Lagos ak tamit ci dëkk yooyu. Loolu li ko waral mooy dëkk bi maanaam poids bi muy am Waaw, moo xam ci wàllu économique ak ci wàllu histoire ak yu mel noonu. Kon loolu lu yell la ñu am ko fii ci Touba, ñu am statut particulier boo xam ne nii dañ koy yoonal, wutal ko maam cadre juridique ba nga xam ne day kon mën a méngoog maam li ñuy wax maam le cadre républicain. Kon loolu mooy li ñu jàpp ne maam saafara si njëkk la. Leneen li ñu jàpp ci saafara mooy maam dëkk bi fi mu toll doonatul yoon mbaa boog jaadootul ñuy am rek benn commune. Moo tax ñun dañoo jàpp ne dëkk bi dañ ko war a dagg def ko ay commune, ndax dañoo def comparaison ak Dakar. Boo demee Dakar, boo jëlee rek maanaam département Dakar, di nga gis ne mi ngi toll ci 85 kilomètres carrés, waaye département am na 19 communes. Nga jël département de Pikine, nga xool maanaam ngeen superficie am, mi ngi toll moom ci 95 kilomètres carrés, moom it am na 12 communes. Ba ci département bu Kër Massar, nga xam moom bi mu juddee yàggut, 21 kilomètres carrés la, te am na moom juróom benn commune. Léegi nag nga ñëw Touba, Touba mi ngi toll ci 564 kilomètres carrés. Maanaam soo boolee Dakar gépp, Touba ko ëpp. Waaw, région de Dakar, boo boolee Dakar, Guédiawaye, Rufisque, Pikine yépp, soo boole Touba leen ëpp, mais Touba am benn commune. Loolu jàpp naa ne jaaduwut, ndax maam def ko ay commune dafa am ay kii yu bari, avantage yu bari. Bi ci njëkk mooy soo ko daggee ay commune, kenn ku ne fañ la dénk di nga fexe mu ñoŋ. Waaw, maanaam jongante dina am ci diggante waaw commune B ak commune B. Loolu benn la. Beneen bi mooy bu ñu ko daggoon ay commune, li ñuy jot ci état bi, waaw, ñu koy woowee ay dotation, dana gën a yokk. Ndax xam nga ne bu fekkee ci jamono ji commune, waa commune bi di am budget boo xam ne xëy na waa 7 milliards yi manqué na, waa ci moment boo xam ne Dakar rek moom mi nga am waa lu toll ci 50 milliards. Léegi su fekkoon ne am nañ yooyu commune, xëy na commune bu ne soo amee 5 milliards sax, waaw, bu boobaa dana baax. Waaye tamit dagg ay commune dafa war, ndax day tax état civil bi gën a jege askan wi, ba nga xam ne coono yu baree bare bari yi nit ñi di dund dootuñu ko dund. Moo tax nag nun bi ñu bind waaw sunu téere bi ci Touba, waaw, ñu proposé dëkk bi ñu dagg ko ay commune, waaye nag ñu proposé ñeenti commune ak benn commune boo xam ne nii moom mooy coiffé dëkk bi. Waaw, niñ koy gisee ci kii écran yi, maanaam li ci digg bi loolu waa mooy corniche bi, loolu lay doon benn commune. Lu vert li moom it day doon ab commune, moom mi ngi tàmbalee ci tali bi nga xam ne moo jaar Daaru Rahman, foofu lay tàmbalee dem ba ca tali ba nga xam ne moo jëm Ndindi. Waaw, nga xam ne maam li ci biir ma foofu yëpp day doon benn commune, ñu koy woowe Touba Est. Léegi amaat benn commune boo xam ni day tàmbalee foofu ci maam tali bi jëm Ndindi, dem ba ci imaam tali ba jëm Daaru Muxti, moom tamit doon ab commune. Léegi foofa tamit benn commune tàmbalee fa ñëwaat ba fii mu njëkkoon a jógee, muy maam tali bi jëm Daaru Rahman. Léegi ñeenti commune yooyu, léegi amaat nag benn commune boo xam ni nag moom mooy leen coiffé, li ñuy wax waaw maanaam commune de la ville. Noonu lañu ko proposé ci téere bi, waaye daji rek wane xëy na aw yoon wala tamit kàkkandu loo xam ne nii bee ci sukkandikoo, ndax boo xoolee Touba daanaka benn quartier bu ne rek mënoon naa doon commune. Kon li ñu yaakaar ne saafara la ci maam jafe-jafe yi nit ñi, bokkoon na ci dëkk bi ñu dagg ko ay commune. Bu ko defee nga xam ne commune bu ne maam di nga gën a jege sa askan, waaye tamit gën koo mën a liggéeyal, waaye su boobaa tamit alal ji jóge ci état bi dana gën a yokk di ñëw ci commune yi. Beneen bi mooy jàpp nañ ne Touba war naa am benn conseil de la ville, Waaw, ñu tuddee ko conseil de Touba. Conseil boobu, waaw, ku ne xam na borom dëkk bi moom mooy doon kilifa gi, waaye am ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyloo muy ay jëwriñam. Waaye amit nag daanaka dëkk bi daal maam lépp lu fi kii rek maam représentation dafay am. Su boobaa fekk na dëkk bi ñu dagg ko ay commune, maire commune bi dañ fay nekk, sous-préfet bi dafay nekk, institution mouride yi, institution mouride lu mel ne Touba ca kanam, lu mel ne Hizbut Tarqiyyah, lu mel ne waaw maam ak ndax moom xaw nañoo bari. Bu ko defee loolu dana leen organiser ba nga xam ne ñoom dootuñu beru kii jaar fee kii jaar fee, ndax it li ñu naan mbooloo mooy doole, te bu dee maam kenn ku ne da ngaa bëgg def leen loolu maa doon maam jafe-jafe ba nga xam ne coordination du am. Waaye su boobaa tamit seen efficacité ak yu mel noonu dana des, nga xam ne ñooñu dañuy bokk ci boobu conseil. Am tamit ñi nga xam ne dañuy représenter cheikh yi Serigne Touba yi, nga xam ne cheikh bu ne day am waaw maam koo xam ne moom moo koy représenté ca conseil boobu. Conseil boobu nag ñoom ñooy waxtaanee dëkk bi, waxtaanee nees koy doxalee, ndax yaakaar naa su fekkee ne ña fa war a nekk ñëpp nekk nañ fa, ñi teewal askan wi ña nga fa, su boobaa lañ fay jëlee ci ay dogal mbaa boog yi maam ya ñuy def dañ ciy sóoraale nit ñi ba nga xam ne luñ ci def rek waaw bu boobaa njariñu nit ñi rek lay doon. Moo tax jàpp nañ ne war nañoo am benn conseil de Touba boo xam ne nii moom mooy joxe orientation yi ak tamit stratégie yi nga xam ne moom ci lañu war a jaar ngir jëmale dëkk bi kanam. Bokk na it ci saafara yi mooy Touba dañ fay seetlu manque d'organisation ak méthode. Loolu moom yaakaar naa ko am seetlu di nga ko seetlu, di nga gis ne organisation dëgg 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 ni mu war a amee des na. Moo tax ñu jàpp ne bokk na ci saafara yi ñu am benn pôle de recherche et développement. Mu mel ne fii dafa mel ne xëy na sëñ bi da ko dégg, ndax ku ne dégg na ne fan yi mu taxawal genn kuréel koo xam ne nii waa mi ngi tuddee farixul xubara, nga xam ne moom daanaka liggéeyam moom ci fànn googu jëm na ca, donte day jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy organiser màggal gi, waaye tamit di indi ay xalaat yoo xam ni day jëmale dëkk bi kanam. Fii nag ni ñu ko xalaatee mooy benn pôle de recherche développement boo xam ne nii day doon pôle boo xam ne moom ci li muy xëy di ci gont mooy luy jëmale dëkk bi kanam ci xalaat ak tamit ci jëf. Ci loolu ci biir pôle boobu war nañ fa am benn direction des statistiques, ndax maa ngi koy wax léegi ne moom fi ñu Touba kenn mënu laa wax ne la waaw maam ñaata nit ñoo fi dëkk wala maam daanaka dañuy moom takk rek wax waaye ñii bu ñu la 1 million 300 ANSD am na ñoo xam ne dañ naan 1 million 500, am na sax ñoo xam ne nii maa mat na 2 millions. Léegi suñu amoon donc benn direction des statistiques, loolu dina tax waaw boobu direction liggéeyam mooy doon fexe ba nga xam ne day xam dëkk bi ñaata nit ñoo fi yeewoo, dëkk bi nan la toll, dëkk bi ñaata hôpitaux, maam lépp rek loo xam ni statistique la. Boo fa demee da nga koy maanaam te day doon ay chiffres yoo xam ne chiffres yu wér lay doon. Ci biir kii boobu pôle boobu tamit maam yell na ñoo am fa benn cadastre local, donte mënuñu am cadastre boo xam ni day doon cadastre national, ndax moom ginnaaw titre foncier bi benn la, foofu mënoo fa amaat titre foncier. Waaye borom dëkk bi su taxawalee moom benn cadastre boo xam ne nii léegi maam Touba képp ku fi dëkkati soo amee ñeenti borno moom moo xam ne moom moo la ko may directement, wala nga gis keneen koo xam ne nii dañ ko mayoon après moom mu jaay la ko, da ngay dem sa ñeenti borno nga yóbbu ko ci boobu cadastre. Nga xam ne cadastre bi li koy wuutalee waa yeneen cadastre maam yi ci réew mi mooy rek moom tur wi ak fi mu ne ak tamit jubluwaay bi, waaye man la ñuy jëfandikoo moom ci jumtukaay loolu lañ jëfandikoo. Soo wutee sa kër dañ lay defal waa ma jëlal ma point kër gi ak yëpp enregistré ko.
Su boobaa yenn jafe-jafe yi ak yenn litige yi am, waaw, diw jaay na ma kër, léegi jël na ko jaayaat ko keneen, su boobaa loolu du am. Te loolu lu yell la, nga xam ne boobu cadastre kum jox këyit baay bi, maam xëy na maam l'état du Sénégal moom du ko reconnaître, waaye waaw, maam borom dëkk bi, waaw, moom moo koy reconnaître. Mu mel ne loolu maam lu am solo la. Ak tamit benn institut de recherche et de développement ñoo xam ne ñoom saa yu ñu xëyee dañu luñutu rek ci xam-xam, waaw, moo xam ci santé la, moo xam ci économie, maam ci lépp rek lu mu doon rek, ñoom maam dañ ciy gëstu di xool nan lañuy def ba maam jëmale dëkk bi kanam. Bokk na ci tamit liñ maam jàpp ne bokk na ci nees war a def ngir saafara yenn jafe-jafe yi, mooy Touba ni ñuy waxee maam école publique, noonu tamit dañu war a waxee daara publique. Daara publique, kon dañoo war am daara publique yoo xam ne nii gone yi kenn du fay, maanaam waa dëkk bi mbaa boog murit gi ñoom ñoo koy financé. Yaakaar naa su fekkoon ne kenn ku ne, maanaam murit bu ne, weer wu ne da nga joxe 28 muy 140, boo amee 2 millions murit, yaakaar naa di nga am 280 millions. Soo amee 280 millions, mën nga cee am daanaka 100 daara, 100 daara, daara ju ne mën a jël 1000 dongo. Nga xam ne kon di nga xam ne 100 daara yi diñ ci mën a am 20,000 dongo. Yaakaar naa 20,000 dongo ku ko mën a am ci Touba, di nga saafara lépp lu jëm ci wàllu njàngum alxuraan. Te su boobaa waajur yi dootuñu am layu amul ma fayle sama doom, ndax loolu moom am na te yaatu na. Am na ñoo xam ne nii 400 yu ñu fayle seen doom daara ja weeru jot duñ ko am, ndax li ñuy wax moom ñoom ak man ñooy am ay kii la ñuy doon, ay góor-góor la ñuy doon. Saa yoo xëyee da ngay dem waa ne dinaa la ko wéef, waa dépense bi dinaa la ko wéef. Xam nga kooku xëy na moom mënta am lu muy fayalee ay doomam. Kon am daara publique yoo xam ne dañuy tabax ay daara yu mag yu bari ci dëkk bi, ci quartier yi, gone yi di fa xëy di fa jàngi, sëriñ daara ya fay ma jàngalee, murid yi nga xam ne ñooy cotiser ay millions, ñu leen di fay ay weer yu baax a baax a baax, nga xam ne ñoom it lañ ci jot dañ ciy mën a yor seen kër, daanaka mën nga ne ba desal. Te loolu murid yi suñ ko bëggee mën nañ ko, ndax maam Sëriñ Tuubaa moom maam amut lu jomm ci moom. Kon loolu jàpp nañ ne lu yell la, nga xam ne su boobaa it sëriñ daara ya fay jàngale dañ leen di former ni kii ni mu amee FASTEF, nga xam ne mooy former Sénégal jàngalekat yi. Su boobaa Touba day am benn école de formation boo xam ni moom mooy former sëriñ daara yi, nga xam ne dootu doon man daal mokkal naa alxuraan rek damay jàngale, waaye soo ko mokkalee ba noppi da ngay dem ñu tàggat la ni ki ma ab jàngalekat ni mu war a mel. Bokk na it ci ma saafara yi mooy war nañoo am école publique Touba, école publique spéciale, war nañoo am ay CEM, war nañoo am élémentaire, waaye war nañoo am ay CEM, war nañoo am lycée. Gone yi di jàngee biir Touba, ñi di jàngee Daaru Marnaan, Daaru Tanzil, di am bac fii ci Touba. Loolu lu yell la. Foofu nag ñun dañoo jàpp ne ginnaaw nit ñi ñu bari ñoom dañoo gàttañ lu ci man ci français, dañoo jàpp ne français làkk la woo xam ne nii dalay fàbbi, maanaam li tubaab di wax aliéné, maanaam soppi sa jikko, maanaam def la nasaraan. Ñun dañoo jàpp ne bu ñu jàng fii dañoo war a jàng ci wolof, làkk wolof ci lañu war a jàng, jàng ci primaire, jàng ci CEM, jàng ci lycée, jàng ci sax université. Lii ay maths, ay physique, ay chimie, ay maam littérature, lépp wolof am na ko, lépp mënees na ko cee jàng. Su boobaa ñi nga xam ne dañoo xawoon a fiir ci français ngir jàpp ne français day yàq ak yooyu, su boobaa loolu dina dañ ci ñoom. Ndax bu fekkee nag ci wolof lañu jàng, xanaa kenn du taxaw maam sañ ne wolof day maam soppi jikko wala xeet yu mel noonu. Te it su boobaa li ñuy jàng nit ñi ci lañ koy gën a xam. Su boobaa nit ñi dañuy am Fii Touba ay ingénieurs yoo xam ne nii ñoom liñ jàng lépp ci wolof lañ ko jàng, am moom ay fajkat yoo xam ni lépp liñ jàng ci wolof lañ ko jàng. Te bu loolu amee day doon maam inspiration ci nguuru Sénégal nag, moom mu man koo généraliser. Moo tax ma jàpp ne nguur gi sax Touba day war a doon maam laboratoire ci moom ci fànn gi. Léegi ci école boobu terewul nag ñu tijjiku maam jàng français, jàng arabe, jàng anglais ak sax yeneen làkk, waaye làkk yooyu ngir nga tijjiku ci àdduna. Waaye nag li ñuy jàng moom ñu koy jàng ci wolof, loolu la ñu gëm. Te it maam dañ ko jarabu tamit ba xam ne lu mën a ne la. Loolu it dana tax li ñuy jàng it yow nga mën koo lootaabeel sa bopp, maanaam ndax boobu fekk na nga am sa, waaw, maanaam sa statut spécial. Kon njàng mi mën nga ko xool ni nga ko bëggee nga tëggee ko noonu, nga xam ne boobaa njàngaleem sëriñ bi, maanaam yenn téere yi nga xam ne mënta ñàkk ci wàllu nit ki nan la war a mën a def ba mën a jaamu Yàlla wala ragal Yàlla ak yu mel noonu, dees na ko it mën a dugal ci biir njàng mi. Wàllu santé, waaw, loolu waxoon nañ ko. Wàllu santé moom xanaa li ñu ci wax rek mooy renforcer le système, mooy fexe ba Touba ñu gën a am ay médecins, ñu dolli médecins yi, dolli daal kii bi personnel bi, waaw, ba mu xaw a méngoog Dakar tuuti mbaa sax mu romb Dakar. Waaye fexe tabaxaat ay hôpitaux, ay dispensaires, ay centre de santé ngir nit ñi maanaam faju gën a yomb ci ñoom. Léegi beneen bi it bokk na ci li ñu jàpp ne saafara la, mooy fexe ba am Touba goo xam ne nii daanaka ñaari ñay yoo dox rek gis garab. Loolu lu yell la, lu mën a nekk la. Moo tax nag ñu proposé ay garab yoo xam ni dañoo gaaw a màgg. Xam naa comme garab gi ñuy gis ñuy wax maam Paulownia sp. Garab gi nag moom day garab gu maam particulier, ndax dafa am lu ñuy wax séquestration de CO2, ndax daa am ñaari xeeti kii yu am, ñaari xeeti gaz, dafa am oxygène, am CO2. Nit ñi ñoom bu ñu nooyi dañu nooyi oxygène di génnee CO2. Léegi garab yi ñoom bu ñu nooyi ñoom dañuy nooyi am CO2 di génnee oxygène. Léegi bu guddi gi nag waa ñu def waa kii bi contraire. Waaye garab gi moom li muy mëq ci CO2 mat na maam 10 yeneen garab yi. Maam daal li ma bëgg a wax mooy garab gi boo ko jiyee mi ngi mel rek ji nga 10 garab, te it màggaayam dafa gaaw. Soo ko jiyoon maam 6 weer, 7 jàpp at, ci hauteur dina mat moom ay 7 mètres, 8 mètres. Mu mel ne garab gi buñ ko expérimenté woon ci dëkk bi mën naa wàññi tàngaay weeg ak maam xeet yu mel noonu, waaye tamit ci wàllu kéew mi tamit mën naa doon lu am solo. Yeneen garab yi noonu la demee, poly altia noonu la demee, Mimosa elongi ak maam yu mel noonu. Nga xam ne bi ñu koy choisir dañ ko choisir ci garab gi li muy jariñ nit ñi, waaye tamit ak tamit ci rafetaay. Mu mel ne daal li ñu bëgg a wax rek mooy jot na Touba ñu gën a fonk garab, fexe di ji garab lu baree bare bari, fexe ba nga xam ne garab yi ëpp nit ñi. Ni ki nit ñi wax ne boo demee Australie waaye ñu ne mala yi ñoo ëpp nit ñi, waaye fii dañoo war a fexe ba garab yi ëpp nit ñi. Ba tey lu jëm ci lu waa fii lu jëm ci transport moom comme niñ ko waxee rek, fexe changer parc automobile bi. Ñi nga xam dañoo am alal ñu dajale seeni alal, bu ñu amee maam 3 milliards, 4 milliards, mën nañoo changer ma oto yi, ñu am oto yoo xam ni day méngoo ak maam àqi nit, waaw, ma àq ji ko Yàlla jox, waaye li ñuy wax dignité humaine. Waaye li fi am moom du sax sagu Touba. Nit ñi waa di nga gis ku dégg Touba, mais bu dikkee léegi day laaj ne ndax fi mooy Touba, ndax maam yenn yi muy gis, waaw, man ci wàllu transport ak yu mel noonu, doon jàpp ne daal maam dëkk bi Romb na foofu. Kon war nañu xool nees di xalaatee ñi nga xam ne am nañ alal ñu investir loo xam ni maywoo ko, waaye loo ci def rek danga ci am bénéfice bu baree bari. Loolu yaakaar naa warees na cee taxaw lootaabee ko, fexe ba loolu ñoŋ. Waaw, ma fexe ba nga xam ne daal Touba dina mel ne ci wàllu kii transport Luxembourg. Waaw, xam Luxembourg ñoom seen transport boo xam ni sax doo fay. Waaw, loo mën di dugg métro mbaa nga dugg tramway, nga dugg bus, foofa xëy na mënuñoo tëb tëb egg fa, waaye mën nañoo fexe ba am benn système de transport boo xam ni bu baax lay doon, bu yell lay doon, bus yoo xam ni dafa am climatiseur ak yëpp, nga xam nit ñi dinañ mën a kii. Loolu lu yell la, lu ma nekk la, waaye tamit lees war a taxaw la ci maam kilifa yi nag, kilifa yi état beeg, kilifa dëkk beeg ak ñëpp rek. Wàllu ndox tamit, muy ndox mi tamit warees na xool nees def ba taxaw ci, ndax dañuy wax ne boo demee Kat Balo ji am na fa benn napp boo xam ne nii buñ ko exploité woon mën naa jox ndox Sénégal maam 7 siècles. Waaw, ma te Kat Balo ji maam soriwul Touba. Kon foofu xam nga buñ ko exploité woon fii ci Touba mën nañoo am ndox daanaka mën nga ne ba moom ilaa yawmi diin. Kon ndox mi war nañ cee fexe taxaw, moo xam dañ koy jëlee Lac de Guiers, moo xam fu ñu koy mën a jëlee, waaye waa dëkk bi tamit nangoo fay ndox te xam ne li ñuy def maam romb na fay ndox. Waaw, ndax bidon yi ngay jënd soo ko dajalee weer boo doon fay ndox doo fay lu toll noonu. Kon ci maam fànn googu tamit warees na cee taxaw. Waaye tamit war nañoo am benn banque communautaire boo xam ni murid yi ñoo koy moom fii ci dëkk bi. Mu mel ne dañoo seetlu ne daanaka murid yi seen alal yi nga xam ne rawatina ñi nekk bitim réew, boo ko dajalee maa ci at mi dana mat 500 milliards, waaye maa ci banque classique yi lañ koy dugal. Kon yoon la ñu am fii Touba benn banque boo xam ne nii ñoom ñu ne bitim réew ñëpp léegi seeni xaalis fa lañ koy jaarale, léegi ñu koy maam investir ci dëkk bi muy maam jariñ. Ndax diaspora bi dafa am solo, nee nañu diaspora bi li ñuy dugal ci dëkk bi fii Touba ci waa seen envoyé ak yooyu moom moo ëpp maam investissement yi nga xam ne état mi ngi koy def fii ci Touba. Kon loolu lu am solo la, waruñoo bàyyi di ko dugal ci yenn banques yi, ñoom ñu koy jël di ko denc di ci liggéey di ci am, waaye dañ ko war a maam exploité fii ci dëkk bi. Bu ko defee nga xam ne dana mën a doon njariñ lu yaatoo yaatu ba nga xam ne gone yi léegi di dootuñu génn dëkk bi mbaa réew mi di dem ay Dakar ak i Mbuur ak i nangam ngir di ma wuti luñ liggéey ak yooyu. Waaye boobaa alal jooju dañ ko investir fii maa ci fànn yu bari, ci agriculture, ci aquaculture, waa ci industrie locale ak maam yu mel noonu. Te it loolu dana dimbale ba nga xam ne boobaa Touba dana mën a defal boppam lu bare bare bari, waaye tamit fii dina fi mën a ñoral lu bare bare bari ci li nga xam ne des koy jëfandikoo. Xam naa foofu la ñuy maa wàccee suñu kàddu rek wax ne bu ñu doon conclure dañuy wax ne léeg-léeg nit ñi l'inaction muy toog rek ne sëñ bi defar na lépp dana baax. Loolu yaakaar naa lees war a soppi la, xam ne moom defar na baatin bi, maam saayir, maam tamit rëdd na plan boo xam ne nii bu nu ca jaaree liñ bëgg ci dëkk bi lépp dinañ ko am. Loolu nag dafa war a lalu ci organisation, waaye tamit dafa war a lalu ci méthode. Te lépp nag saa yu ne ñuy bàyyi xel moom am njàngaleem ak it ab yaram bi nga xam ne moom la bëgg ci dëkk bi, na mu ko bëggee noona mën nañ caa tënku te terewut lépp lu ñu war a def ci wàllu développement ñu mën koo def. Xam naa ñoo ngi maam jégaluwaat bu baax a baax te di maam daaneel foofu suñu kàddu.
Waa jërëjëf sëñ Kàddu yi am na solo, waxtaan wi am na solo lool lool lool. Xam naa dina jafe ci man lool ngir ma mën a tënk ba dajale solo si nga xamante ne nii indaale nga ko ci sa waxtaan, waaye nag dinañ jéem. Mu mel ni kon bokk yi nuy fàttali rek ne waxtaan wi mi ngi jëmoon ci dëkk bii di Touba, dundin wi ak jafe-jafe yi nga xamante ne nii ñoom la waa dëkk bi nekkee, ak tamit xalaat ci ay pexe yooyu buñ ko defee mën naa indi saafara ci jafe-jafe yooyu. Ñu àndoon ci ak sëñ Mamoun Diop, di bindkat waaye di boroom xam-xam tamit, di biostatisticien en même temps aussi généticien. Mu mel ni waxtaan wi sëñ Mamoun daf ko tënk ci ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mel ni dafa doonoon laltaay ngir wax dëkk bi fan la tàmbalee ba jamono ji nu toll ci ak màggam maanaam ci wàllu yaatuwaay, waaye màggam tamit ci wàllu nit ñi ko dëkkee. Mu mel ni màgg gi doon na lu gaaw lool ba nga xam ne boo ko doon natt fi mu toll nii ñi ngi naan Touba mooy ñaareelu dëkk bi gën a mag ci Sénégal gannaaw bu Dakar weesoo. Waaye sëñ Mamoun di nu bàyyiloo xel lu ama am solo, kàddu googu bum nu nax ci ne mooy ñaareelu dëkk bi rek kon day mel ni li nu waroon a am am nañ ko. Déedéet, mooy ñaareelu dëkk bi, waaye dafa mel ni bari na ay mbir yoo xamante ne nii ay jafe-jafe la te nu war koo bàyyi xel, duut ci baaraam ngir mën cee indi saafara. Ci biir loolu ci la ñëwee ci ñaareelu xaaj bi nga xam ne jafe-jafe yooyu lanu doon indil ngir limal nu ko ngir mën a jàll ci ñetteelu xaaj bi nga xamante ne nii ci lay indee saafara yi nga xam ne dañuy gàttal rek def ko ak tënk. Nga xamante ne nii jafe-jafe yooyu bokk na ci li nga xamante ne nii moom jot na koo indi ci ay jafe-jafe. Mu mel ni bi ci jiitu moom lu jëm ci ndox mi la, ndoxum Tuuba. Ndox mi moo xam ndox mu nuy naan la, moo xam ndox mi nga xam ne des koo jëfandikoo ba noppi war koo tuur, moo xam ndox mi nga xam ne amaana ci xéewalu suñu borom yi la bàyyi ko, muy taw bi di indi ay jafe-jafe ci wàllu taataayeeg yu ni mel. Beneen bi nga xam ne moom moo ci topp mooy yoon yi. Yoon yi moo xam tëli yi la ak maanaam jafe-jafe yi nga xamante ni moom la nit ñi di jànkonteel ci biir yoon yi. Ba tey waxaale na ci lu jëm ci wàllu transport ak oto yi nga xamante ne nii moom la ñuy jëfandikoo ci dëkk bi. Mu mel ni doon na loo xam ne tollowu dëgg-dëgg ak dayob dëkk bi, mu doon loo xam ne warees na cee bàyyi xel. Wax na tamit jëm ci sareet yi ak rawatina gone yi nga xamante ni nii ñoom ñoo koy faral di dawal. Mu mel ni lu mel noonu xalif bi sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, jotoon na cee wax ci fan yi. Waaye ba tey sëñ Mamoun wax na lu jëm ci njàng mi ak jafe-jafe yi nga xamante ne nii moom la àndal, lu jëm ci moo xam daara yi la, moo xam école publique bi la, ak jafe-jafe yi nga xamante ne nii borom kër yi moom la ñuy jànkonteel ngir mën a yóbbu seen doom yi ñu mën a jàngi, ndax amaana dina laaj am koom moom du ñëpp ñoom ñoo ko mën a matale. Bi loolu jàllee ba tey wax na lu jëm ci wàllu paj mi, daa di indi ak gam-gamle diggante Ndakaaru ak Touba, moo xam ci limub barab yi nga xamante ne nii fa la ñuy war di fajoo, waaye limub ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di liggéey, waaye tamit ñu war koo dëppale ak lim bi nga xam ne noonu la waa dëkk bi toll, nga xam ne indi na ci ay niral. Buñ xoolee li nga xam ne moom la OMS tënk ci ne dëkk boo xam ne da ngaa am nangami nit kat war ngaa am nangam ci ay hôpitaux, war ngaa am nangam ci ay poste de santé, war ngaa am nangam ci personnel, moo xam médecin la, moo xam infirmier. Mu mel ni loolu Touba da cee des ginnaaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ñun ñëpp gis nañ ko, muy lu waa dëkk bi di dund. Tey jii boo demee ci hôpitaux yi daanaka da ngay jàpp ne dëkk bépp a feebar, te fekk sax amaana demewut noonu, waaye dafa fekk ne liñ am ci barabu fajuwaay moom moo doyut ba tax daanaka ñëpp dañuy dajaloo fi benn barab rek, boo dikkee yaakaar ne waa dëkk bépp fi daje. Bi loolu jàllee ba tey sëñ Mamoun wax na lu jëm ci wàllu koom ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a lijjantee lootaabe ko ba nga xamante ni lépp day mën a dellusiwaat ci biir dëkk bi. Ba tey ci yi nga xamante ne ni Indi na ko, indi na lu jëm ci wàllu kaaraange, moo xam kaaraangeeg nit ñi la, moo xam kaaraangeeg seen alal. Loolu mu indi ci yenn yoo xamante ne ni amaana mën nañ ko ci duut baaraam. Mu mel ni li koy gën a yokk muy ñàkk kaaraange googu bokk na ci dëkkiin wi nga xam ne dañuy dëkk rek di tàllal di dem, waaye nosunu ko ba nga xamante ne nii nit ñi dinañ dëkk dëkk boo xamante ne nii dinañ am nun jegewoo, rawatina ci sancaan yi nga xam ne mën ngaa gis fii kër dox lu sori door a gisaat kër. Mu mel ni kaaraange gi moom amaana ci biir dëkk bi nii rek la yem, waaye looy gën di sori jumaa ji moom kaaraange gi di gën di wàññeeku. Ba tey nee na ci lim indi ci li nga xamante ni mën naa tax ñàkku kaaraange googu yokku, li nga xam ne moom la ñuy bàkkee dëkk bi amaana mu mel ni day mel ni barabu daw làqu la, nga xam ne nit mën na def njombeem feneen sax, waaye bu xasee ba daw dugg ci biir dëkk bi rek moom day mel ni raw na. Xëy na daa bokk ci tawféex yi nga xamante ne nii moom la dëkk bi làmboo, waaye tamit am na ak jeexit ju muy am joo xamante ne nii dina am jafe-jafe jëm ci kaaraange gi. Bokk na tamit ci li nga xamante ne nii indi na ko mooy lu jëm ci ñi nga xam ne nag ñoom la fi nguur gi teg ngir ñuy saytu kaaraange dëkk bi, lu jëm ci police ak gendarmerie. Mu mel ni bu dee commissariat yi wala brigade yi doyuñu, waaye tamit limub ña fa nekk di liggéey it day mel ni doyut buñ ko gam-gamlee ak limub ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee dëkk bi. Bokk na ba tey ci jafe-jafe yi nga xam ne indi na ko muy lu jëm ci wàllu kéew mi, maanaam environnement, nga xam ne mi ngi koy wax ci biir yoo xam sax ne tey jii bu doon da ngaa tiim dëkk bi day mel ni dëkk bi moom ab désert la, mu mel ni garab dafay amatut. Loola tamit ci biir saafara yi mu doon kàkkundu waxaale na ci. Ba tey yaakaar naa li nga xam ne moom la mujjee day mel ni jotoon naa ko wax sax, moom mooy lu jëm ci wàllu yoon, lu jëm ci wàllu yoon yi nga xam ne day wax naan tey jii yoon yi nga xam ne moom moo nekk ci biir dëkk bi, buñ ko doon tàllal mat na 1100 kilomètres, waaye mu mel ni li nga xam ne moo ci doon tali daanaka matut sax 200. Mu doon loo xamante ni lees war a bàyyi xel la ngir gën a mën a ñoŋal dëkkin wi fii ci biir Touba. Ci biir loolu li nga xam ne nag moom moo ëpp solo ci waxtaan wi, ndax amaana toog gendiku ci mbir yomb na, ndax nun ñëpp amaana bu nekkee ci suñ kër yi, bu nuy gisee nun ak sunuy xarit ak sunuy àndandoo di waxtaan jëm ci dëkk bi, kenn ku ci ne amaana li muy tudd danañ ko tudd, dinañ ne ah dëkk bi de day mel ni mbir yi jafe na, day mel ni ndox mi bari na, yoon yi yàqu na, nangam ak nangam. Waaye nag li ci ëpp solo mooy gannaaw ban waxee loolu ba noppi, ana lan la ñuy teg ngir ku jugoon ne daa bëgg a defar nga ne ko ah man kat am naa xalaat bi, ñëwal nga jaar fii ngir defar. Lu ci bari ci nun wala boog ñu ci bari ci nun dañuy wax rek ngir wax, waaye fi nga xam ne fa lañ koy gën a jaas jëfale nag moom sëñ Maamun mooy wax na, gendiku na ci dëkk bi, gendiku ci jafe-jafe yi nga xamante moom la dëkk bi di jànkonteel. Waaye nag yemu ca, dafa ñëw nag kàkkandu ay pexe yoo xam ne amaana buñ ca jaaree dana tax jafe-jafe yooyu bu lépp deñutit amaana dana wàññeeku bu baax a baax. Bokk na ci li mu indi mooy jëmmi dëkk bi ci boppam. Dëkk bi nu bëgg ko nu bañ ko dafa bokkut ak yeneen dëkk yi. Sëñ Tuubaa moo sañcub dëkkam ni mu ko sañce, amaana man lottu naa sama xam-xam mayuma sax ngir ma di leen ko leeral, waaye yéena ma koy gën a xam. Jubluwaay bi tax mu sanc ko tamit nun ñëpp xam nañ ko, te wax na fa dëkk ba di jëm. Moo xam nun ñi nga xam ne noo dëkk ci dëkk bi, nun nooy jóg daal di ciy defi jéego uti pexe ngir mu dëppoo ak na ko sëñ bi bëggee, wala boog nu toog waaye moom yàgg-yàgg keneen dana jóg defar ko ba méngoog ni ko sëñ bi waxee. Loolu moom lu leer la. Léegi nag lii sunu ndam mooy nu fexe ba nun ñi nga xam ne noo dëkkee dëkk bi ànd ko ak kilifay dëkk bi, fexe nag ba daal di dox jëm ci loolu nga xamante ne nii moom la sëñ bi wax ne fa la dëkk bi jëm. Kon day yell statut bi muy wax ne statut bu particulier la ci Touba, loolu nit ñi nangu ko, réew mi nangu ko, nguur gi nangu ko ba noppi jox ko ko, ndax kem ni mu ko indee bari na ci àddina ay barab yoo xamante ne nii dañ leen a nangul lañu doon ngir ne seen mboor muy histoire daa wane ne ñoom kat dañoo wuuteeg ñeneen ñi, wala boog seenu dayo ak seen taxawaay ca biir réew mañ nekk Wane ne ñoom kat wuute nañoo ak yeneen dëkk yi, ñu nangul leen loolu, sartal leen ko, yoonal ko ba nga xamante ne nii ñoom nañuy doxale, donte wuute na ak ñële, ku ko gisit day xam ne ñii ci aw yoon lañ nekk, ndax dañ leen koo may, ndax nangul nañ leen li ñu doon. Kon loolu faaw rek nu nangul ko Touba. Buñ ko nangulee ba noppi nag, day mel ni sagub Touba lay doon, waaye sagub Sénégal gépp lay doon tamit, ndax wax dëgg Yàlla Touba li mu doon ci Sénégal, man jàpp naa ne ñëpp xam nañ ko. Leneen li ci topp mooy gannaaw bu statut boobu jàllee, indi na ko, li ci des mooy nag fexe ba dëkk bi ni mu yaatoo. Loolu moom indi na ci gam-gam la gu am solo sax. Man li mu commune yi mu wax ci Dakar sax, man daf maa ëlëb, sama xel xalaatul woon ne mat na loolu. Nga xamante ne nii région lëmm boo xam ne Touba moo ko ëpp, région ba la mu am ci ay communes, ñun ñëpp déggandoo nañ ko, te Touba moom benn commune rek la am. Kon day yell tamit lootaabe googu nu indi ko. Léegi bokk na ci tamit leneen li mu indi mooy pôle de recherche et de développement bi mu wax. Loolu tamit lu ama am solo la, ndax moo xam am réew la, moo xam ab dëkk la, moo xam ab gox la, moo xam lu mu mënti doon, buñ ca nekkee ñi nga xam ne ñoom ñoo ko dëkkee séq ko, dañoo war di toog saa su ne di xalaat ci lu jëmale kanam dëkk boobu wala réew moomu wala gox boobu. Kon day doon loo xamante ne nii lu yell la. Leneen li mooy école yi. École yi moo xam daara yi la, kem ni mu ko indee, daara moderne, moo xam école publique lay doon, ndax dafa am loo xam ne nag xëy na nit ñi yenn saa yi dañ ciy réere mbir, mooy dañuy jaawale jàng aw làkk ak jàng xam-xam. École yi, école française, xam-xam lañ fay jàngale, te xam-xam boobu kem ni mu ko indee mën nañ koo jàng ci weneen làkk. Amaana kem ni mu ko waxee nag, li nuy tiital mooy làkk wi ñu koy jàngee muy français. Français moom daa saay-saay bi muy ñëw fii dinu béeféer moom ak caay-caay la ci indaale goo xam ne dañoo ñëw ngir ñoom niñ koy waxee assimiler ñu. Français yi bi ñuy ñëw di coloniser, nga xam ne li leen wutale ak yeneen colonisateurs yi, moo xam ay anglais wala allemand wala portugais yi, ñoom seen bos dañ cee boole assimilation, maanaam fexe ba yow ci sa bopp ñu xeeb loola sa bopp ba dootoo gëm sa bopp, nga fàtte yow sa cosaan, fàtte sa mboor, fàtte sa mbatit, daa di ñëw nag daa di mel ni ñoom, jàpp ne yow maanaam say maam ni ñoom lañ meloon ak ya ca aju yëpp. Loolu nag moom moo ci kii, te loolu làkk wi da cee am doole, ndax làkk ndeysaan suñ sëñ daara ba sëñ Souleymane Niang ma di ko nuyuwaale, day faral di wax naan làkk ndëxëñteefu xam-xam la, ndëxëñteefu xay la, ndëxëñteefu mbatit la, maanaam muy histoire di tradition, muy aussi science, lépp dafa nekk ci biir làkk, ndax nit ki li muy làkk rek moom lay mën a jëfandikoo ngir tudd ci li nga xamante ni nii moom la xam, moom lay yëg, moom lay gis, moom moo ko wër. Ba tax na kon làkk ci jànge ci français amaana mooy waral ñu xaw koo ragal, waaye kon nan ko jël tegee ko ne daal di indi làkk wi nga xam ne buñ ko jàngee dina tax nu gën a xam suñu bopp, dina tax nu gën a xam suñu cosaan, dina tax nu gën a xam suñu mbatit, te bu boobaa day tax sax nag maanaam app bi ñuy def ngir jàng day mën a wàññeeku bu baax a baax. Loolu moom xam naa dama koy bàyyi ak sama jëwriñ ji sëñ Guèye, moom xam naa ne yaakaar naa am na bis ñu dëne ko fii wala boog mu doonoon feneen foo xam ne mi ngi ci doon waxtaan. Day doon loo xamante ne nii 13 at yi ñuy def, ndax loolu man yenn saa damay toog di xalaat, waaye day xoromu loolu, daf may reetaan loo. Boo jàng français di nga def 13 at ngir mën a tàmbalee laal dëgg-dëgg xam-xam boo xam ne daf lay mën a jariñ, waaye diirub loolu yëpp lu ci ëpp aw làkk rek lañ lay jàngal, te bu doon dañuy jàngee ci wolof amaana dinañu dimbale nu teel a àgg ci xam-xam bi. Xam naa bu loolu weesoo ma tënk rek ci yeneen tomb yi ci des indi na ko bu njàng mi jàllee, mooy lu jëm ci wàllu koom, jëm tamit ci kéew mi, fexe di bay jëmbat ak yu ci aju ngir bokk na ci liy taaral dëkk bi. Waaye beneen bi nga xam te du ma ko fàtte tamit mooy banque bi mu tudd ne banque communautaire bi nga xam ne dina tax murid yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey di am seen alal nekk biti réew wala feneen ak feneen mën ko faa denc Ngir mu doon loo xam ne day dellusiwaat ci biir dëkk bi, ñu ci mu doon ay investissement ngir mën cee defal loo xam ne gone yi dëkk ci dëkk bi wala boog ndaw ñi dëkk ci dëkk bi dañ fiy mën a toog di fi liggéeyee, dootul soxla ñuy jëggaani di génn di dem feneen. Fi may daanele kàddu gi mooy li nga xamante ni wax na ko tama jàpp ne moom moo ci ëpp solo ci li nuy faral di wax noonu. Mu mel ni sëñ bi defar na lépp, waaye man fi ma koy daanele mooy li wolof di wax naan ndimbal na ca fekk loxol boroom. Naam, sëñ bi defar na lépp, waaye man defar googu damaa jàpp ne ak waajtaay la rek, daf noo waajal. Bu nu waajalee ba noppi nag, li ci des nun noo ko war a def. Kon ndimbal na ca fekk loxol boroom. Noo ngi sant bu baax a baax, di jéggulu ci maanaam day mel ni xaw nañoo xaabaabal tuuti sax ci waxtu wi, waaye dafa fekk ne waxtaan wi moo am solo ba tënk ko doonoon lu jafe lool ci nun. Waaye noo ngi jéggulu bu baax a baax, di dellu di sant ci sëñ Maamun ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ne nii defal nañu ko tey jëm ci Touba, dëkkiin wi ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la nit ñi di jànkonteel ak naka lan mën a def ngir indi ci ay saafara. Waaye di sant ak a gërëm bu baax waa Daaray Kaamil ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñu may ñu teewe jotaay bi. Di sant Yàlla bu baax a baax te naan jërëjëfe borom Touba, jërë ngeen jëf.
Ak itam intervention bu am solo bi nga xam ne def nga ko ci waxtaan bi nga xam ne sëñ Mamoun mu ngi ko doon def, mu nekk waxtaan bu am solo lool. Tax na doon nañ ci topp ay question yoo xam ne jotoon na cee ñëw, nga xam ne mu ngi bàyyee ko woon ci mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo doon topp waxtaan bi. Question yi bari na lool, di wane am solo goo xam.